Tàmm seetaan Faram Facce ci Télé Futurs Médias. Faram Facce nag maa fi toog tey. Li ko waral lu yomb la, ndax Faram Facce ngi dund dundam, di dem, di bëggal, di yeete, di xamle li nga xamante ni moo aju ci wàllu politique suñu réew. Papa Ngagne di ko def saa su ne. Faram Facce nag yem ci ñetteelu saison, war koo tàmbali. Ci tàmbali bi nag, ñu jàpp ne la mu ciy waxtaanee, di ngeen koy seetaanee, politique lay doon. Très souvent ñi nga xamante ni ñoo si yëngu, di ci wax, di si jëf, ñoom lay dalal toujours ci li nga xamante ni moom mooy plateau bii di Faram Facce. Donte nag ñi ngi tàmbali saison bu bees bi ak ay invité am, ni ñu koy tàmm di gisee, ñu bëggoon nag def ab taxaw bu ndaw rek, def lu ñuy wax rétrospective, delluwaat ci ginnaaw, càmbaraat tuuti, xool fu ñuy teg suñu tànk ak naka la mbir yi di avancer xëy na ci saison bi. Ak ni ngeen ko xamee, seen xarit Pape Ngagne, kenn du leen ko présenté. Pape, ma lay dalal ci sa émission Faram Facce.
Papis, ma lay fay. Gannaaw bi ma la nuyoo, di nuyu mbokku téléspectateur u Télévision Futurs Médias, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo tàmm di suivre li nga xam ne mooy émission Faram Facce. Ñi ngi am mbégte bu yaatu dellusiwaat gannaaw daanaka weer ak lu topp boo xam ne dañ ko bër. Doon ko
Gannaaw ba nga dalloo, lekk say koppar, lekk lu baax, soxna si toppatoo la xëy na. Xale yi am si lu bari.
Tout à fait.
Ndax liggéeyu média dafa xaw a Contraignant.
Tout à fait. Tout à fait.
Alors Pape, laaj bu njëkk bi moom mooy est-ce que def Faram Facce, di ko présenter ay bés bu nekk, am ñooy invité, ñooy waxtaanal ci loo xamante ni ay questions sensibles la, ay nit la yoo xamante ni ñu ngi leen di xaar, dañoo bëgg a génn, ak ñoo xamante ni bëgguñu génn, def Faram Facce, est-ce que lu jafe la?
Nga baal ma, bala ma ciy tontu, Papis, ma def benn clin d'œil à suñu xarit, suñu mag El Hadj Assane Gueye. Pourquoi? Mooy yaakaar naa façon bii ñuy def nii, moom laa ko njëkk a defal. Donc su ma ci ñëwaatee, suma xel dina nekk ci moom pour raison yu bari. El Hadj Assane. Raison bu njëkk bi mooy moom dafa nekk suñu doyen, nekk suñu référence. Donc bu fekkente ni Yàlla dafa def yaram bi xaw a sutante, ñu ñaan Yàlla ni ñu koy déggee ci rajo bi nii nga xam ne tane na te dara waralu ko lu dul bëgg liggéey bi ak jàmbaare. Ñu ñaanal ko Yàlla gën ko may wér ba mu dellu siwaat ci télévision bi. Donc clin d'œil boobu, c'est important. Donc grand frère, ñi ngi lay souhaiter vraiment bon rétablissement, nga dellu siwaat ci suñu biir. C'est important pour suñu mag jooju di El Hadj Assane Gueye. Donc Papis, pour tontu ci émission boobu nga, ci question bi nga wax ci émission bi, muy Faram Facce, xam nga, yaakaar naa ni damay wax ni benn métier yombul. Surtout bu fekkee da nga nekk perfectionniste, maanaam da nga bëgg lii ngay def mu nekk lu ñu bari rafetlu, parce que ñëpp rafetlu ko mënta nekk. Mais ñu bari rafetlu ko. Loolu moom dafay nekk lu metti.
Mais li ma bëggoon, Pape, ñu nga laal ko, bu fekkee am na. Bu fekkee am na, boo koy résumé, lan moo ci métti nga nekk présentateur Faram Facce, muy émission politique, di wax ay questions sensibles? Ni mu ko waxee ci njorteel bi, am na ñoo xamante ni dañuy choisir moment pour génn, am na ñoo xam ne du ñu bëgg a génn, te pourtant parfois nu ñëw. Lan moo ci difficulté principale bi pour def émission Faram Facce?
D'abord, li ci gën metti mooy moment bi. Xam nga aussi, def benn émission en direct, Papis, yombul. Loolu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi def jàkkaarloo xam ngeen ko. Parce que xam nga, def une émission en direct ak def émission boo xam ni da nga ko enregistré, bari na, parce que fi mu nekk nii, liñ ci mën a rëcc ci wax ak ci leneen dafa bari. Donc pression boobu nga xam ni durant une heure de temps yi ngay def émission bi, loolu metti na. Mais boo ñëwee nag ci fond bi, loolu mooy daanaka ci forme bi la bokk. Ba tey mën nañu dugal sax ci forme bi li nga xam ni mooy ni ngay fexe ba am sa invité mu ñëw toog.
Est-ce que mën nga ñu si fàttali benn boo xamante ne par anecdote quoi, boo xamante ne da nga amoon invité boo ciblé, bëgg ko vraiment, parce que journaliste day tollu jour boo xamante ne wala semaine boo xamante ne dafay ciblé kii laa bëgg vraiment pour jox dimension suma émission? Kan moo la si mosoon jaaxal ba dernier moment, peut-être par extraordinaire, mu ñëw sa émission te yaakaaratoo koon xëy na?
Bon, xam nga nag Papis, pour wax la dëgg, fii homme politique yi ñu ci bari dañuy dem ci émission yi par affinité. Par exemple, di nga bëgg nit, mën naa bañ tudd tur, mu kale ak yow ba wax la du ma mën a ñëw, dama feebar wala dama tukki, nga jékki-jékki gis ko ci beneen télévision. Loolu dafay am. Mais loolu da nga koy comprendre, da ngay xam ni loolu mooy xalaatam.
Est-ce que loolu bu amee, même invité boobu, situation mun na am doo gedd nga demaat si moom pour invité?
Non, man.
Wala ku gedd yow dootoo ko.
Non, man dépassé naa fu may gedde ci suma liggéey. Parce que liggéey bi d'ailleurs man moomuma ko, donc du ma ci toppatoo ay règlement personnel ak ay sentiments personnel. Li nga xam ni moom moo ciy nekk mooy man dama koy def rek.
Dama koy defal ay nit laa koy defal. Ñooñu nag mënuma leen wax ne leen lii moo tax bëgguma ay non, actualité bi moom mooy guidé ci émission. Mais souvent je te dis que ni dafa am ay nit yoo xam ni par affinité ak par confiance la ñuy préférer tel plateau que tel plateau. Mais loolu bu amee nag, yow aussi da nga koy comprendre en gentleman. Après nga bàyyi mu dem. Par exemple, parfois, comme ni ma la ko waxee, da ngay woo nit mu ne la: "Écoute, voilà Pape, je suis désolé, dama feebar wala dama lii." Ci même jour bi mu la ko waxee, le lendemain da ngay taal beneen télévision, gis ko mu toog, parce que jàpp na ni foofu la gën a nekkee à l'aise. Mais y a pas de problème, prochaine fois bu fekkente ni mën na ñëw ci yow, mu ñëw, après ngeen def seen émission.
Après ngeen def seen émission, voilà. Kon damay leeral mbokku téléspectateurs yi que ne Faram Facce, xam nañ ne une saison la, ñi fi jaar bëri nañu, macha Allah. Dañuy nag ñëwaat sur les grands moments. Grands moments yi, bu fekkee ne am na ñu si bokkul, du donte defuñu grand moment, mais temps bi moo permettre ñu jël ñëpp ñi nga xamante ni jaar nañu si Faram Facce. Dañ ci jukki ñenn si ñoom rek pour nekk en conformité ak esprit bi nga xamante ni moom mooy lancement Faram Facce pour saison bi. Donc ak la régie, dañ koy tàmbali ak benn bu nu jël ci kenn ki nekkoon invité ci Pape Ngagne ci Faram Facce, muy Serigne Modou Kara Ibnu Noreyni. Moom la ñuy ànd déglu ba pare ñëwaat nag ci commentaire yi, ànd si ak ni ñu koy waxee l'inviteur invité. Tey Pape Ngagne la ñu invité Faram Facce fii, ñu dem.
Waaw Mbacke, dañuy nemmeeku nag jamono ji yenn jeune marabout yoo xam ni ay Mbàkke Mbàkke la ñuy doon, ñu gis leen ñu xejj lool ci champ politique bi. Léeg-léeg nga dégg sax am ci ñoo xam ni ñi ngi joxar bi doxalinu première dame Marième Faye Sall.
Jarul nga ciy sori ndax duma ci tontu loolu ba nga jàll ci beneen.
D'accord Mbacke, man de bëggoon naa nga.
Wallaay duma ci tontu. Man kay su ma la yow xam nga ne man uma caaxaan ci li may wax ak yow. Lu ma la mën a tontu rek laa lay tontu.
Waaw, mën nga ma cee bañ a tontu, waaye bu ma sañoon it nga wax ma rek lu tax nga bañ ma cee tontu.
Boo sañoon, boo sañoon.
Waaw.
Léegi nag da ngay fexe ba bañ a sañ.
Ndax dama ni ndax mënoon naa xam rek lu tax nga bañ a tontu ci wàll boobu, ndax lu tax loolu rek.
Waaw, dama bëgg xam nga day am ay moment yoo xam ne, ay circonstances yoo xam ne li ñuy baat bi ñuy tuddee al adala, al adl, maanaam maandu. Ci am yoo xamante ne bii boo ci mënee maandu it du wàññi dara. Waaw, lii moom, comme lu xew la barki démb Njaay nga laaj ma ko, damay préféré te yeneen question am, damay préféré tëb ko passe.
D'accord, yaakaar naa ni ñi nga xam ni ñoo ñuy
Te leer na la ni boo bëggee kooku laaj di nga ko amaat.
Waaw, xam naa ni ñi ñuy seetaan xam
Wala nga woo ci kenn ci ñi mu concerné, ñi ko doon def.
Xam naa ni ñi ñuy seetaan xam nañ ni daal bëgguloo ci tontu, te itam man duma la ko bañal. Wax
Waaw, xale yi de man dañuy samay xarit ñoom ñëpp, ku tedd ke ma booleeg ñoom. Waaw, xale buy wax ak bu noppee ak moom.
Waaw, ndax ñu ci bari defuñu la référence, maanaam royukaay ci fan la wala bëgg la? Est-ce que amu ci
Cofeel gi noonu moom day am sama diggante ak ñoom. Bu dee mën a ci Déedéet, man li ma ci concerné, man bu ñu lay tudd di tudd ku tedd ki, waxuma sant wi rek.
bëgg la roy ci sa taxawaay?
Waaw, waaye bu ñu lay tudd di tudd ku tedd ki rek, maanaam moom dama lay daal di respecté. Kooku moom waaw, at yi néew ak yu baree ci am, wax dëgg Yàlla, même sama doom yi sax dama leen a respecté. Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom noonu la ma ko tedd ki baaxee.
Ndax léegi gisuloo ni maanaam ñoom dañ la def référence, loolu doo koy faral di remarquer, gis ni bëgg nañu mel ni yow, bëgg nañ la
Loolu nag xam nga loolu nga gisoon ci kenn ci ñoom, laaj ko ko lay gën a kii. Su ma ci waxee day nuru ràcc tey sama kanam, loolay tax.
D'accord, lii moom xam naa ni du ñàkk nga tontu ñu ci, ndax mu aju ci convocation boo xam ni convoqué woon nañu la ci, ñëw entendre la ci sa kër. Mu aju ci yéene bu tukkee woon ci ministre de l'Intérieur. Bi mu amee ak tey, lan moo ci soppeeku?
Waaw, xam nga day dafa am ñaari aspect, dafa am ñaari aspect. Aspect bi mooy convoqué la en tant que citoyen, ni ñuy convoqué citoyen yépp, nga nangu wuy ji, mbaa nga gàntal ñu jël si la. Xam nga ñaar yooyu fi am, mbaa nga gàntal ñu jël si la. Man nag convocation bi wax nañ ko, gisuma sax nag convocation bi, wax dëgg Yàlla, mais ba ma ko déggee rek laa façon yéenee dem.
Voilà, mu nekkoon sunu premier élément di dellusiwaat ci jaar-jaaru Faram Facce ci saison bi nga xamante ni moom la ñuy jeexal. Pape, ni ñu ko gisee, invité bi nekkoon Serigne Modou Kara Mbacké. Ñu déglu ko léegi muy wax ci benn question, ngeen xaw a xëccoo tuuti, mu ne boobu duma ci tontu. Est-ce que mun nga commenter ci échange boobu ak li nga bëggoon mu yegg fa? Xëy na bokkoon na ci sa protocole questionnaire. Mais mujjeewoo ci am tontu.
D'accord. Alors Papis, bala may tontu ci loolu aussi, nga baal ma rek, comme ni suma invité yi def parfois, nga posé ci question nit mu def benn digression, mu waxaale affaire am. Xam nga nag li ñuy wax naan rek, voilà, léeg-léeg nit ñi wàll la seen jikko.
Mais sëriñ bi, dama ko bëgg a gërëm d'abord, parce que aussi bariwul émission yoo xam day dem sur place. Loolu nag defu ko pour man, daf ko def ndax cër ak war ma bu mu jox groupe bi. Donc loolu aussi c'est important ñu magnifier quoi sa juste valeur, parce que bariwul sëriñ bi déplacé wu ci émission yi. Nga gis ci télévision yu ci bari dañ koy fekk si mu def émission, mais buñ ko woowee mu déplacé wu ñëw, loolu dañ ko war a rafetlu. Te moom itam ñu wax ni suñu diggante ci émission dafa yàgg, parce que ku ne seetaan na veyu màggalu Touba, ñu def émission man ak moom, ba nga xam ni sax dafay nekk aada ci suñu diggante. Loolu yëpp muy cër boo xam ne jox na ko télé bi.
Mu nekk ay rendez-vous.
Mu nekk ay rendez-vous yu bari yoo xam ne ñi dañ koy xaar. Loolu itam ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Donc pour ñëw ci question bi nga xam ni posé naa ko, loolu dafay li tax réalisateur bi Vieux Diouf bi ma ko proposé, bon, aw ma ci difficulté, parce que dama ko rafetlu. Day wane ni rek mën nga ñëw ci Faram Facce mais nekk à l'aise. Bu ñu la posé question, bëggoo cee tontu, nga ni du ma ci tontu. Te loolu itam du ñu la forcer loxo. D'abord loolu du suñu xalaat. Dañu lay laaj nga tontu, mënuloo tontu, mais après basta. Donc bu fekkente ni.
Kon dafa am, da ngay faral di am ay problème ci par rapport ak acceptation yi, parce que am na xëy na ñuy xalaat ne par force il faut que nga répondre à une question, c'est obligé.
Waaw, mais Tout à fait, tout à fait, tout à fait, tout le temps. Tout le temps da ngay gis ñoo xam ni li tax ñuy décliner mooy dañuy jàpp ni vraiment du yomb, parce que mën nañu dugg ci yenn questions yi, mën nañu wax, alors que affaire bi demewul noonu. Émission la boo xam ni ñun ñi koy présenter, d'abord la télé elle est responsable. L'animateur il est responsable. Donc mënoo gën a, yow invité bi, mënoo gën a responsable groupe bi. Mënoo gën a responsable invité bi. Te responsabilité bi dafay partagé. Kon je pense que ni lu ci bari aussi yaakaar naa ni di ko xalaat ci question wala ci leneen sax, beneen affaire la.
Waaw, balaa ñuy dem si beneen élément, toujours ci ak Serigne Modou Kara bi ñu gis léegi ak ni nga def ak moom émission bi par exemple, est-ce que du nekk lu gën a jafe pour yow, parce que Serigne Modou Kara dafa am benn casquette politicien, nekk sëriñ, nga nekk doomu jullit, nekk doomu réew mi, di taalibe, dalal ki ni mel, nekk dans un concept boo xamante ne contradiction la, ndax da ngay mbëkkante ak say invité, moom mun ab sëriñ toog amaat casquette politique. Yow noo dundee plateau bi nga def ak sëriñ bi?
Ni ma ko dundee mooy feedback bi ma ci am. Par exemple, soo paree da ngay am un retour. Retour bi mooy ni ko nit ñi di gisee. Ñëpp dañ lay wax ne la: mais Pape kat, vraiment posé nga question yi ak une bonne manière, poliment mais fermement. C'est-à-dire le fond. Le fond question yi dara du ci changer. C'est-à-dire yow miy déglu tey xaar question bi war a jëm ci kilifa gi, di nga déglu question bi, mais nag ak worma yi, parce que dafa am worma. Sëriñ bi ak lu mën a xew, même politique, dafa am worma bu ñu ko war a jox. Kon worma bi ñu ko war a jox, même bu ñu koy poser question bi, worma yi ci war yépp dañ ko ciy def. Poser ko question bi, même bu ko déranger sax, dañ koy reprendre question bi, poser ko ba mu nekk ci à l'aise. Loolu moom cëram la, dañ ko koy jox ba mu mat sëkk. Waaw, loolu moom c'est clair, c'est-à-dire fond bi nag moom dara du ci changer.
Léegi léegi laaj bu mujj bi ci Serigne Modou Kara balaa ñuy dem: ban façon politicien la?
mooy ci question
Bu ñu bàyyee sëriñ bi, ñëw si politicien bi, Serigne Modou Kara ban façon politicien la?
Waaw, moom nag dafa xaw a yéeme. Xam naa nag yéeme gi itam, xam naa ni li ko waral mooy taxawaayam ak martabaam. Parce que itam façon bi pour moom mu expliquer la ko sax dafay xaw compliqué, parce que dañ ci am waxtaan man ak moom. Souvent mu ne ma: non, dama nekk ci régulateur la, nekkuma ci opposition. Nekkuma ci li nga xam ne mooy pouvoir. Xam nga, ku nekkul ci opposition, nekkul ci pouvoir, ci politicien, dafay jafe nga qualifier ko. Donc moom aussi dafay jafe pour nga qualifier ban nitu politique la, ak ban doxalin la, ak ban position la nekk. Parce que moom boo ko laajee danaan la: non, du ma opposant, régulateur.
Régulateur.
Loolu aussi dafay compliqué quoi.
Voilà.
Voilà.
Voilà, mu bokk si toujours rek invité impression Pape Ngagne si à travers Faram Facce bi ni ñu ko xamee di tàmbali saison bu bees. Léegi nag dañuy dem si beneen invité bu fi jaaroon moom it, di Mbaye Ndiaye, nekk ku jege lool président Macky Sall ci APR. Moom la ñuy ànd un bout déglu ko, ñëwaat ci plateau bi ak l'inviteur invité. Tey foofu laa lay teg, parce que yaa tàmm invité tey.
D'accord.
Ñu invité la tey, Pape.
D'accord, Pape.
Vieux Diouf, ñu dem ci Mbaye Ndiaye.
Respect mu nga commencé ci nga reconnaître institution de la République, la clé de voûte des institutions de la.
Loolu Ablaye Wade la concerné.
Non.
Loolu moom la.
Non, d'accord, mais xaar may ma rek, Pape Ngagne.
Waaw, baal ma, allez-y.
Xam nga aussi champ politique dafa am ses exigences, la posture de président de la République am ses exigences. Xam nga, président de la République, ñu bëri ci ñoom duñ ko tuddee sax président de la République, Macky Sall la ñuy wax.
Or 65 % de la population ñoo fal président Macky Sall président de la République.
Effectivement.
Donc dañ ko war a jox respect, parce que foofu mu nekk, Yàlla moo ko fa teg.
Effectivement.
Alors boo nekkee ci posture boobu nga xam ne Yàlla moo la fa nekk, nga nekkal fa Sénégal yépp, am kenn koo xam ne duma la jàngal l'affaire du CID, doom ak baay, mais dans le cadre du Sénégal du ñu egg foofu. Mais président Macky Sall par rapport ak Ablaye Wade, dafa dem ba xamul pourquoi président Ablaye Wade ciblé ko nii mu ko ciblé. Te quand même, wax dëggu Yàlla, président de la République mënoon na quand même jëfandikoo.
Mais man, Monsieur le ministre, jëfandikoo.
Ah oui, mënoon na jëfandikoo la force républicaine pour que yenn yi président Ablaye Wade di wax ci moom mu faj ko.
D'accord.
Ah oui, mënoon na ko, ak quoi que ça puisse lui coûter. Cette posture de président de la République, Yàllaa ko aar parce que moo ko fa teg. Am na manque de respect yoo xam ne buñ koy am ci moom.
Mais man dama déggul manque de respect bi. Wax ma ci ñaari baat, lan la wax lu jar ñu koy poursuivre? Lan la wax?
Mais Mais yow même par rapport ak famille am ak yëpp, président Ablaye Wade def na ay sorties malheureuses contre Macky Sall.
Lan? Après 3 ans yu mu toog jàpp njàmburam en tant que opposant.
Mais Yow
Loolu doo ko apprécier? Après 3 ans yoo xam ni dafa toog, doomam nekk ci kaso bi.
Yow Doom bu nekk ci kaso, kaso du.
Mu toog ak ay collaborateurs. Moom mu toog en tant que opposant.
Président Macky Sall du kaso. Président Macky Sall du kaso. Il y a trois pouvoirs dans, mais quand même.
Loolu wax naa la ko fii léegi de.
Non, Moo tax ma ne la ah kañ, c'est-à-dire que pouvoir bi téye teg loxoom ci doomu président Ablaye Wade, cour boobu mu jël avocat yi di waxtaan ci seen biir, di wérante pour kan moo am dëgg.
Wax naa la du justice.
Président de la République toog seetaan rek la ci mën, mënu ko arrêter tey.
D'accord.
Donc bu ca nekkee, dama ne c'est pas du fait de Macky Sall, président de la République, c'est du fait du peuple sénégalais qui a voulu que la reddition des comptes soit une réalité dans la gestion des affaires de l'État, mu jëbal dossier yi.
D'accord.
Mais donc président de la République Ablaye Wade, c'est pas parce que doomam mu ngi sous les joug de la justice que moom muy di bëgg a traiter Macky Sall de n'importe quoi.
Mais da nga ma wax ni ma.
Voilà, mu nekkoon Mbaye Ndiaye, Papa Ngagne. Mbaye Ndiaye jege trop président de la République. Bu bi ñuy jël moom mooy bi nga xamante ni moom moo xaw a méngoo ak actualité bi. Procès Karim Wade bi, mënoo si wax en politique tey jii te tuddoo ko. Mu bokk si ñi yaakaar ne am na neutralité ci li nga xamante ni moo aju ci pouvoir exécutif bi, mooy présidence Macky Sall. Yow mi jàkkaarloo ak Mbaye Ndiaye, nekk APR, ak ni mu mel ci APR ak ni dossier bi ni nga koy suivre comme tous les Sénégalais, est-ce que gëm nga ne li mu wax nii, c'est des propos de circonstance wala lu am la réellement? D'abord, peuple bi ñoo réclamer ñu xoolaat les comptes du Sénégal, fa la dugg, et que président dafa neutre parce que c'est les pouvoirs judiciaires rek moo sévir.
D'accord. Alors xam nga, Papis, Mbaye Ndiaye, d'abord il faut ñu remercier ko aussi ci le fait que mu accepté moom itam ñëw wuy suñu ci émission bi. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, parce que itam xam nga ñoom ay kilifa lañ. Bu fekkente ni ci seen warugar la ñu communiquer ak ñi nga xam ne ñooy askan wi itam, baax na. Bu ñu la joxee benn wàll bi ci seen wàll ci ñoom, nga rafetlu ko. Donc ñu ngi koy gërëm ci wuy si bi nga xam defal na ko la Télé Futurs Médias. Li mu wax dafay xaw a doy waar. Xam nga aussi ñun 62 fekke wuñ ko, mooy diggante Senghor ak Mamadou Dia. Histoire la, dañ ko jàng, gis ko aussi. Mais ba tey li ngay dégg rek mooy Senghor bi mu tëjee Mamadou Dia. Est-ce que yaa ngi dégg la ca àttekat ba defoon ak turu àttekat ba sax xamoo ko? Li ngay dégg rek mooy ba Senghor tëjee Mamadou Dia. Donc de 62 à nos jours, loolu pour mu changer fi day jafe, maanaam bi Macky Sall tëjee Karim Wade. Donc neutralité ak transparence ak séparation des pouvoirs dafay xaw a doy waar. Système bi ni muy doxee, xam nga ni loolu nekku ci, parce que xam nga ni le président de la République mooy nommé le premier ministre. Le premier ministre ci li ñuy jàpp nommé ses ministres de la justice, mu nommé le procureur de la République, ñii nekk ay magistrats debout. Kon war nga xam ni foofu séparation ak neutralité buñ ko waxee.
Amu fa.
Mënu fa am nag.
Gëmuloo ko.
Et li koy firndeel, ñu leeral ko. Bi nga xamee ni ñi ngi dàq Aliou Ndao, Dégg nga li nga xam ni moom la ministre de la Justice wax Mamadou Ibra Kane ci grand jury ci RFM, daf ni ko dafa déggul ndigal moo tax ñu jëlee ko fa. Loolu leer na nañ ndigalu kan. Ndigalam leer na. Kon bu ñuy wax neutralité, loolu moom ay détails la.
Waaw, beneen bi, li nga ñëw ci ay relance, da nga insister trop di wax 3 ans Abdoulaye Wade, 3 ans, 3 ans.
Waaw.
Posture.
C'est important, Papis. Parce que aussi
Alors man li ma bëggoon ñu comprendre, c'est est-ce que da nga ko def pour déjouer loo sa invité wala pour le pousser à parler davantage, wala xam nga parfois nga poser une question boo xamante ne da ngay gis sa bopp ci question bi en tant que Sénégalais, en dehors du journaliste. Ban la ci woon bii? Mooy bi nga taxawee 3 ans, 3 ans, insister 3 ans ak Mbaye Ndiaye.
Logique contradiction bi la. Logique bi la. Parce que man maa fi nekk, opposition bi nekkuñu fi. Donc il faut ma jël ñoom aussi seen ay li ñuy wax, ma tegal ko ki nga xam ni moo nekk ci pouvoir bi ba pare nekk suma invité. Donc li nga xam ni moom la opposition bi xamle mooy Ablaye Wade kenn amul loo ko sikkee. Parce que nag lu mën a xew, doom siddit la. Donc mënul nekk ci kaso bi ba pare, nekk ci kaso bi ba pare pendant 3 ans, pendant 2 ans kenn déggu la, nga jékki-jékki génn, ñu am lu ñuy expliquer. Et que Mbaye Ndiaye ci biir loolu dafa am question bu ma ko fa posé, d'ailleurs amuñu chance su indi ko. Mooy Macky Sall ak ay doomam yi nekk États-Unis, dañuy wax ni ay GIGN, ay alkaati ñoo leen di ñoo yor seen protection aux États-Unis. Même bu fekkente ni bi ñu ko waxee ba léegi, moom Mbaye Ndiaye moo ko weddi, mais amul keneen ku ko weddi que loolu amul. Ndegam moom Macky Sall mi nekk président de la République moo mën a jël lu toll ci ñetti alkaati di leen fay ci alalu askan bi, ñuy sàmm ay doomam États-Unis, astama ki nga xam ni benn doom la am mu nekk ci kaso bi te du soucier wu ci sooram. Loolu mënul nekk. Donc loolu moo tax ma ni ko nag je pense que Abdoulaye Wade aussi ci droit wu opposant la nekk, mais aussi ci devoir wu bàyyi la nekk. Loolu la ñu wax.
Voilà, balaa ñu jeexal ci Mbaye Ndiaye, am na benn laaj ndax macha Allah yàgg nga di am ay entretien dans des émissions. Mbaye Ndiaye du ko xamante ne dafa bees yow ak nu mu yaroo, très correct. Mbaye Ndiaye dafa yaru, yow nga nekk un contradicteur nga xam ne da ngay bousculer. Mais li ma bëgg a xam mooy ban feeling ngay am réellement boo tombee ku mel ni Mbaye Ndiaye, nga xamante ne lu mu bon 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 am ngeen juróom-benn wala juróom-ñaari plateau yoo xam ne am ngeen ko yéen ñaar. Juróom-ñaareel bi, bu fekkee c'est le cas, ñu jël ko par exemple mu nekkoon septième fois ngay am Mbaye Ndiaye ak nu mu mel, son personnage, ban la lay fan la lay yóbbu? C'est-à-dire xeex ngeen xeex bu façon bu nekk ci antenne bi. Naka lay demee après? Est-ce que tu es gêné wala da ngay am blocage wala tu es obligé de fouiller pour génnee li nga xamante ne mooy quintessence su émission bi?
Xam nga Mbaye Ndiaye ndeysaan, pour dëggal li ngay expliquer nii, moom moo ma ni: "Pape, dama lay mettre à l'aise ci émission bi", parce que jàpp na ni man du ma nekk à l'aise. Waxuma ko dara nag. Parce que ku la ni dama lay mettre à l'aise, fekk nga nekk à l'aise, dolli na la. Mais comme moom wax na ma ko te dara waralu ko lu dul respect ak cër bi mu xam ni jox naa ko ko. Parce que nag avant plateau bi moom, cër bi nga am ci man mooy cër bi sam papa am ci man, mën naa ko wax, moom laa lay jox. Bu ñu toogee ci plateau bi nag laa ñu def suñu liggéey. Donc bi mu nee ma: "Pape, dinaa la mettre à l'aise", mais fekk man ma nekk à l'aise, mais loolu daf ma dolli aise, Papis. Donc moo tax pour expliquer la que ni ma dama nekkoon à l'aise pour def suma émission vraiment ak Mbaye Ndiaye. Ci ni nga ko waxee, ah, cër bi aussi dama koy dëggal. Parce que yaakaar naa ñi ngi ko convoqué 21h15, xaw ma 21h20. Ñi ngi démarré 22h émission bi. Donc te branché wul, deful dara lu dul voilà. Grawul, c'est la télé, c'est ma télé. Voilà.
Voilà.
Donc loolu c'est important aussi ñu souligner ko.
Voilà, kon daal Mbaye Ndiaye bokk na si ñi la marqué un peu également.
Ouais, tout à fait, tout à fait, tout à fait, tout à fait, tout à fait.
Tout à fait. Voilà, boobu leer na. Muy invité Pape Ngagne ci Faram Facce di ñuy tàmbali incha Allah saison bu bees bi di nag dellusiwaat si jaar-jaar yi fii ci plateau bi nga xamante ni moom la ñu toog tey ji en direct ci Télé Futurs Médias. Vieux Diouf, dañuy nag xuusaat dem léegi nag, dañuy dem ci sunu mbokku libéraux yi, waa Parti démocratique sénégalais, dem fa nag pour déglu Mamadou Lamine Keita, moom it bokk na ci ñi jàkkaarloo ak Pape Ngagne ci Faram Facce. Ñu déglu ko laataa ñu ñëwaat ci commentaire yi.
Ba muy taxawal gare bu bees bi, lu mu ci jublu woon mooy su chauffeurs yi, transporteurs yi demee garage u Pikine bi, boo maraîcher, Fii, c'était la même vision, il y avait le même projet.
Non, déet waaye bu Non, non, monsieur le ministre.
Non, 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 c'est vrai. Kon lan lañ fa doon def?
Non, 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 non. Xam nga nag aussi am na ci yoo Dañuy am quand même.
Non, dama lay laaj rek. xam nga soo may weddi Non, soo may weddi da ngay dafa am looy teg.
Non, weddiwuma la, mais non.
Dama de.
Lu fi nekkoon projet Abdoulaye Wade autant nit ñi xam nañ ko.
Mooy lan?
Non, li fi nekkoon projet phare yu ñu mënoon xam. Xam nañ ko, dégg nañ ko. Mais kenn musu ci dégg bu mel ni ci
Non, si, dama ne Abdoulaye Wade xanaa mënta taxawal gare bu mel ni boo maraîcher ne su paree yóbbu leen fa transporteurs yi, garage pompier ñu bàyyi ko noonu. Non, amoon na projet bi nga xamante ni projet immobilier bi Abdoulaye Wade xalaatoon, mais ça ne fait rien que mu am la continuité de l'État, que vision boobu ñu poursuivre ko. Je n'ai rien contre ça, mais dama koy fàttali.
Ah bon.
Mais quand même Abdoulaye
Fàttali ko, boo ma koy fàttali kay, bëggoon naa mu nga gën ko mën a argumenté, mu gën a leer ci projet boo xam ni au moins, mais leer na, mais rek président amoon na idée bi parce que pompier daf fa doon jógee, donc fallait que mu teg fa loolu. Loolu itam dafay xaw a nuru aussi xaw a soxor tuuti, nga baal ma.
Non, du soxor, non, au contraire, man dama leen di féliciter bu ñu ñëwee gis ni loolu xalaat la bu ñu war a continuer ba taxawal ko, donte nag xalaat bi mu ngi toll woon ci idée, ci niveau xalaat, ñu ñëw ñoom poursuivre ko, loolu lu rafet la. Mais nag dafa baax aussi ñu rappeler ni Abdoulaye Wade waxul ne fii chauffeurs yi nañ leen toxal pour bàyyi pompier noonu. Idée boobu mi ngi fi woon, ñoom ñëw nañu, président dëmb teg na première pierre pour ñu lancer. Alors loolu, xam nga, habitat sociaux lu rafet la. Gis nga, man dama jàpp sax ni luñ ci def ba léegi doyul. Waaw, ndax gis nga nit am un toit, maanaam Dëkkuwaay.
dëkkuwaay.
Loolu dafa bokk ci luy préserver dignité. Luñ ko mën a jàppale, luñ ko mën a yombal, état war na ko mën a def une véritable politique. Loolu man nangu naa ko te président Macky Sall su dee loolu la tàmbali, maa ngi ko ci encouragé. Mais nag soo xoolee depuis quelques jours, architectes yi, entrepreneurs sénégalais yi ñu ngi yuux. Waaw, su dee nag da ngay tabax sa réew, li nga koy tabaxee ngay fexe muy génn, loolu problème dikk na. Defe naa foofu su dee nag naam dañuy lancer ay programmes d'habitat sociaux.
En tout cas, monsieur le ministre, li ngay wax ni dafa mel ni yow nekkoon woon ministre ci gouvernement bi fi nekkoon. Lan ngeen fi tabax loo xam ni doomu Sénégal yi ñoom ñoo ko fi tabax? Lan fii? Lan la fi?
Mais Mais Eiffage Sénégal la ne.
Lan la fii? Mais Bara Tall mi ngi lay dégg.
Non, mais Bara Tall le seul entreprise.
Non, dama lay Waaw, mais dama lay wax rek yi ngeen fi def moo gën a graaw yooyu.
Eiffage Pam Ngagne, Eiffage moo defar, non, Eiffage moo def autoroute bi. Eiffage Sénégal la nekk. Non, nañu waxante dëgg. Eiffage fu mu nekk? Eiffage, c'est au Sénégal que Eiffage paye ses impôts. Nañu waxante dëgg.
Sénégal la nekk, mais bi ko Eiffage yi def, yeneen doomu Sénégal yi ko mënoon a def ñi ngi fi.
Waaw, mais loolu compétition la. Est-ce que bii bi ñuy projet bi président lancé, xam nga, man mun naa nangu sax entreprise étrangère gagner un marché mu ñëw liggéey, mun naa ko nangu. Su dee am na appel d'offre international. Mu compétir, ñu ci critères yi ñu gis ni raw na entreprise nationale yi, ñu jox ko ko. Déggoo ko fenn. Loolu la nit ñi di jàmbat. Kon loolu dafay poser problème su dee dañuy am ay projet rek dem di waxtaan ak ay entreprise.
Mais mi ngi dépendre aussi ci ban xeetu projet la. Xam nga, projet bi nga xam ni état bi moo ko am di ko financer à 100%.
Non, Pape.
Bokkul ak projet boo xam ni itam dañuy laaj ku am xaalisam na ñëw tabax ko, fayeeku ko ci 20 at wala 20 at ak
Pape Ngagne, sa loolu mënuma ko nangu. Xam nga lu tax? Mais fii am na ay entreprise yu mag yoo xamante ni suñu tegee projet, suñu gañee projet bu mel nii, seen suñu jubloo seen banque ñu abal leen. Loolu quand même lu bu ñu kenn wax loolu. Deuxièmement, mais dañu ne ay tour de 10 étages la.
17.
Non.
Non, 12, 10 voilà.
10 étages.
17 tours, waaw.
10 étages, 17 tours de. Mais da nga ma bëgg a wax ni fii Sénégal, entreprise Sénégal mënul tabax étage bu 10 étages, immeuble bu 10 étages? Non, ñi ko mën ñu ngi fi. Donc problème bi, et puis ma yokk si début bi dañu waxoon une vingtaine de tours, léegi ñu ngi si ay 17 tours. Loolu yëpp ay problème la yoo xam ni damay ragal rek ni Su dee ni lii la, nii la, lii mooy lancement wu plan Sénégal émergent.
Jëmul kër.
Kon lancement bii de, dama bëgg naa ñu changer yoon, ndax plan Sénégal émergent warul échouer.
Voilà, mu nekkoon Mamadou Lamine Keita, nekkoon fi ministre de la jeunesse, nekkoon fi ministre des sports ci régime mu Abdoulaye Wade. Alors laaj bi may njëkk a laaj laataa ñuy dem ci Lamine di commentaire ses interventions, ba nga koy invité, yomboon na wala yombul? Contexte bi, moom dafa bëggoon a ñëw wala yow yaa ko convaincre pour mu ñëw? Parce que dafa am fu ma bëgg a ñëw un peu.
Voilà, moom nag dafa yo jafewul woon ah. Franchement jafewul woon, parce que, mais bala ma si dugg aussi nga baal ma. Parce que dafa amoon décès moom Mamadou Lamine Keita bi, papaam gaañu. Yaakaar naa amagul une semaine. Donc bu ñu tegaatee image am, rafet nañu jaale ko, wax ko ni ko naqar bi ñoo ko bokk, ñaanal ko Yàlla saraxam yàgg ci loxoom. Mais jafewul woon na, te bii yaakaar naa mooy suñu deuxième rencontre, mais bu ci nekk bu disponible daf may wax: "Pape, je vais venir." Donc moom jafewul pour ma.
Waaw, parce que li tax ma rebondir si, dafa nekk, dafa wax ci Baux Maraîcher, ah. Mu coïncide woon ak benn contexte. Baux Maraîcher, xam nañ ne luy yëkkati coow la ci réew mi. En tout cas presse bi wax na ci lu bëri, politiciens yi dugg nañ si problématique bi nekkoon ci délocaliser pompier yóbbu ko Baux Maraîcher. Alors fii yow lan nga ci jàpp? Parce que am ngeen fi ay contradictions, am nañu potentiel local boo xamante ne war na mun a engager ay chantier wala amul? Loolu mooy boo gëstuwaatee sa réplique, mooy quintessence su échange séquence bi ni jël.
D'accord, xam nga aussi moom dafa wax li nga xam ni moom la waa PDS ñoom doon wax bi fi waa Parti socialiste jógee. Li waa Parti socialiste doon wax plutôt bi ñu leen démettre, bi ñu leen fi jëlee. Li waa Parti socialiste doon wax, moom la wax. Mooy par exemple lu Abdoulaye Wade def, ñu ne seen ay projet la.
Maanaam amul dara lu bees.
Amul dara lu bees. Donc lu ñu vivre la. Lu ñu vivre la et que ñun aussi ñu am chance su de 2000 de nos jours ñu nekk dans la presse, macha Allah, ñu ñaan Yàlla mu yokk. Donc ñu am lu ñu ci fekkee. Parce que bi Parti socialiste di jógee au pouvoir, couvrir nañu événement boobu. Kon bu fekkente ni loolu am na, li ñu gisoon ci débat yi moo nekkoon lii Parti socialiste seen projet la woon. Alors bi nga xamee ni ñoom aussi jóge nañ fi, les libéraux, li Macky Sall di teg, lu mu teg, ñu ne seen projet la woon. Donc projet bii nga xam ne mooy les 17 tours de 10 étages ci pompier, te ñu tax ñu jëlee pompier yóbbu ko Baux Maraîcher, moom la doon wax ni projet Abdoulaye Wade la. Alors ma ni ko nag fii amul projet Abdoulaye Wade bu ñu xamul woon. Lu ci bëri xam nañ ko. Donc bul ñu indil chanson boobu pour wax ni lii projet Macky Sall ak pouvoir am. Mais xam nga comme opposant la, moom mi ngi xool nu mu koy xajamale. Mais comme ni ma la ko waxee aussi, bi ma toogee devant Mbaye Ndiaye, man maa nekkoon askan wi tout le temps, maa koy nekk. Bi ma toogee devant moom aussi, ma nekk askan bi. Question bi ma koy posé mooy li waa APR di wax, loolu laa ko tegal. Ma ne ko li ma bëgg nga xam ko mooy amul dara loo xam ne lu ngeen mën a sikk la ci projet yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy def.
Macky Sall am na ko.
Donc loolu aussi stratégie contradictoire bi ak style bi dafay dellu si à tout moment ci selon man suma invité. Voilà.
Waaw, bëggoon naa tamit ci ba léegi ci Mamadou Lamine Keita, ñu wax mu ngi léegi vestu opposant la am, nekkoon na ci nguur gi, comme ni ñuy wax, il a été aux affaires. Tey ji Yàlla def nekkatu si. Nga def ak moom 60 minutes d'émission ci kaaw Baux Maraîcher bi, c'est sur les projets, ne nga amul projet Ablaye Wade bu ñu xamul et que dafa doon xajamal, mais argumentaire am dëgërul woon trop. Mais ci 60 minutes d'émission yi nga am ak Mamadou Lamine Keita, on est tous des Sénégalais, lan nga si jàpp ne moo am pertinence aujourd'hui, nga xam ne bi nga ñibbee sa kër wala quand tu regardes encore l'émission nga ne: mais tiens, Mamadou Lamine Keita opposant la fait, il n'a pas raison, mais fii vraiment il a raison? Fan la mën nekk ci 60 minutes d'émission yi, mënul ñàkk peut-être.
Waaw, xam nga loolu aussi dina xaw a jafe ma am ko, parce que xam nga comme parcouriruma te rafraîchiruma aussi suma mémoire ci 60 minutes yooyu. Dina jafe ma wax la. Mais daal lenn dinaa la ko wax mooy bàyyi na fi benn toj-toj, mën naa ko tuddee noonu, te xam naa ne mi ngi may dégg. Parce que bii boobu dafa tombé woon ak actualité bu concerné woon ay 6 milliards je pense, yu Amath Dansokho waxoon ni à chaque fois bu Abdoulaye Wade di voyager, daf koy def ci surtout avion bi quoi. Yóbbaale ko.
Xaalis bu muy voyager.
D'accord.
Ok.
Pour mu weddi loolu nag, moom Mamadou Lamine Keita mu ne noo xamul li muy wax, parce que 6 milliards, bu fekkente ni da nga ko def billet de 5000 euros. Noonu la ko waxee. Xam nga le billet de 5000 euros amul, existul. Bon, moom bi mu expliqué loolu, ma ne ko: mais mbaa juumuloo, est-ce que du 500 euros? Mu ne non, c'est insisté. 5000 euros. Ma ne ah d'accord.
Kon le ministre xëy na dafa xam Waaw, kon dafa xam billet boo xam ne man xaw ma ko quoi.
Muy gag quoi.
Donc loolu mën naa ko jàpp. Loolu moom marqué na ma ci émission bi et que même le retour sax am naa ko, des gens ne ma jéem nga ko dimbali, mais jàllul quoi, le ministre Keita.
Voilà, jéem nga ko gàgganti.
Waaw, Dafa dëgër, après ma bàyyi mu dem.
mais ça n'a pas marché. Loolu la ñuy wax gag quoi, c'est des choses qui arrivent parfois. Alors gannaaw Mamadou Lamine Keita, dañuy nag continuer ba léegi ci faram-fàcce bi, lancement saison bu bees bi. Mor Ngom la leen di proposer, bokk si ñi jaar ci faram-fàcce. Ñu xool ko tuuti, ñëwaat si plateau bi.
Ci procès Karim Wade bi la, mu wax ci loo xam ni loolu bu dëggoo dana doy waar, monsieur Ngom, parce que bu fekkente ni 4 ans yaa ngi koy fayeeku alalu réew mi ci aéroport te xëyuloo fa, gontuloo fa, mu wax ko ci kanam attekat, ñëpp di ko dégg, loolu ñu mu wax ko ci yow, loolu bu fekkente ni lu avéré la, maanaam lu dëggu la, lu nekk la, ah mais yaakaar naa fa Karim Wade taxaw itam am nga fa place.
Waaw Pape, loolu maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Lu tax mooy ree, man defe naa ne bi may ñëw ASECNA, am na fu ma ko bind fan yi, dama xëy gis ñu bind ñu ne ASECNA dañuy recruter benn cadre IGC pour def ko chef de bureau études et marché. Ma ñëw def test yi, 10 la ñu woon, ñu jël ñett yi. Bi ñu jëlee ñett yi, man sama dossier sax dañ koo jëloon dugal ko ci, maa jiitu woon. Am kenn ku ma woo ba léegi nii fa may taxaw di yow mënu mën ko wax. Boobu maa ngi nekk adjoint chef subdivision grande voirie, ma Khoudia Ndour nekk chef subdivision, ma nekk adjoint. Ñu woo ma ne ma test yi nga doon def la yaa ci jiitu, waaye am na keneen kuñ jiital. Ki ñu jiitaloon magam moo fa nekkoon, nekk directeur technique ba bëgg a jël chef de service, bëgg a jël rakam yóbbu ko. Mi ngi ci dëgg tey, mi ngi ci dëgg tey, maa ngi fii di wax. Donc kii Mbaye Ndiaye déjà li mu njëkk a wax foofu, dafa ne moom moo ma nommé chef de bureau. Man chef de bureau ASECNA, ba ma fa duggee ba ni ma fa génn, mosuma fa dugg agent simple, mosuma ko fa nekk. En 91, février 91, Robert Sagna, ministre de l'équipement, créé AANS, maanaam administration des activités aéronautiques nationales du Sénégal, nommé fa Ngala Diop comme administrateur. Ngala Diop moo nekkoon 300 301.
C'est vrai que c'est bon pour que nga defal ñu bi.
Bàyyi ma defal historique
Mais damay bañ ñu jël temps, s'il vous plaît, te xam nga nag dañuy faram fàccee te temps bi aussi dafa gàtt.
Maanaam dama bëgg a wax, dama bëgg a wax.
Li mu wax moom dafa leer.
Non, dama bëgg a wax.
Ndax dafa am 4 at yoo xam ni ci ADS yaa ngi fa doon recevoir salaire yoo xam ni liggéeyuloo ko, loolu lañ bëgg nga tontu.
Waaw, ma leeral ma leeral loolu.
parce que boo ñu bëggee leeral Mën na jël temps.
Waaw, ma leeral loolu. C'est-à-dire man fi ma nekkoon muy haute autorité, ma nekk président haute autorité. Foofu maa ngi fa dem 22 janvier 2002. Après 11 septembre laa fa dem. Parce que autorité boobu loolu moo taxaw ñu def ko. Bi nga xamee ne dem naa fa, entité bi nga xam ne moo tudd haute autorité, li nga xam ne nii moom moo fa doon jóge ci koom war ñoo yor, mi ngi doon jaar ci activité nationale bi Mbaye Ndiaye yoroon. Donc Mbaye Ndiaye moo doon fay sama salaire, di fay salaire u secrétaire général ba, colonel ba nga xam ne ni moo fa nekkoon. Janvier 2008 bi nga xamee ne Macky Sall créé na parti, kilifa woo ma ne ma da ngay tànn. Boo bëggee nga garder sa poste, wala nga ànd ak Macky Sall nga ñàkk sa poste.
D'accord, nga ànd ak Macky Sall ñàkk sa poste, yóbbaale sa salaire.
Ma ànd ak Macky Sall Ma ànd ak Macky Sall ñàkk sama poste. Waaye man Ah non, defal ndànk, foofu laa lay bëgg a leeral.
Yóbbaale sa salaire.
Man agent activité nationale la, ASECNA activité nationale. Donc poste boobu bi ma ko ñàkkee, dama dellu si normalement, dama dellu si waat aéroport ci ADS bi nga xam ne boobu Mbaye Ndiaye moo koy jiite. Bi ma ñëwee, normalement c'était une réintégration normalement facile, simple, tacite, parce que loolu lañ bindoon ci kayit yi. Bi ma ñëwee, ñu ne ma da ngay defaat demande de réintégration. Ma ne leen du ma ko def. Toog naa 8 mois. Li may wax télévision lañu laa nekk di ko wax, fayuñu ma, ce qui est anormal. Ma ñëw, joxuñu ma bureau. Ku ñu joxul bureau, noo mën a liggéey si? Bu ma ñëwee, non, ku ñu joxul bureau, noo mën a liggéey si? Ma ñëw, non, ma ñëw.
Ñàkk bureau moo la tere liggéey, moo ba pare terewul ngay jël salaire.
Non, mais defal ndànk, defal ndànk. Saa yu ma xëyee damay ñëw di ko def, di ko def, di ko def ba mu jamono, parce que man dama am chance. Benn affaire boo xam ne nii aussi dafa nekk aéroport, ci biir aéroport laa dëkk. Donc Mbaye Ndiaye, bu ma demandé sax audience dafa doon daw, et c'était normal, ça je le comprenais, parce que moom ci boppam waxoon na ma ne jamono jooju dafa jot ndigal que man Munu ma jox place bu ma liggéeyee. Waaw, bu ñu ma joxut place bu ma liggéeyee, di ma yónnee ay huissier, di ma dàq fu ma nekk. Pape Ngagne, seetal loolu. Te defe naa ne man jamono jooju nga xam ne Karim Wade moo nekkoon tey ca boppu ministère boobu, awuma fa privilège, parce que ñoom, waxuma la privilège sax, waaye defe naa ku doon wut a faagaagal nit, doo ko jox privilège.
Alors monsieur le ministre, donc loolu daal moo waraloon nga doon continuer di jël sa salaire.
Te matul 4 ans, matul 4 ans, matul 4 ans.
Mais na nekk benn weer rek.
Non.
Na nekk benn weer rek.
Oui, mais attends, combien?
Na nekk benn weer, benn franc rek.
Mais Pape, Waaw, mais Pape, dama bëgg ñu wax.
Acca.
Combien sont les Sénégalais qui sont démis de leur fonction, joxuñu leen? Parce que man agent la réintégré, ñu réintégré waat ba fi sama service. Lu ma mën mooy ma ñëw présenté wu, et je l'ai fait à plus d'une fois. Bi ma ñëwee présenté, ñu ne ma duñ ma jox bureau. Wax dëgg Yàlla, du ma xëy nag. Je suis un cadre di wàññi ay poteau. Donc ma toog chaque mois et chaque fois dama doon def appel ci ñoom. Mais ñoom bëggatuñ ma woon, parce que xam nga lu ñu doon bañ? Nee nañ bu ma fa ñëwee, li ñuy bind ak di ko def, man dama koy jël yóbbu ko ci opposition bi, parce que moom wax na ma loolu benn bis.
D'accord, alors.
Voilà, muy mu nekkoon Mor Ngom, nekk conseiller auprès du président de la République. Si ndorteelu séquence bi, gis nañu lu jëm ci wàllu transparence, nga taxaw si. Bu ñu jàngatee li xew jamono ji yëpp, ndax xam nañ ne président Macky Sall dafa placer son régime, hein, sous le sceau de la bonne gouvernance. Dégg nañ si fan yu yàggul, depuis un certain temps, opposants yi, ñi may woowe opposants yi mooy le Parti démocratique sénégalais, di wax ne bonne gouvernance sax nañ ko introduire sax ci constitution bi Ablaye Wade. Donc ñu ngi koy xëccoo, muy transparence, bonne gouvernance. Nga wax waxu koppar, xaalis. Man damay génn fii ñëw si yow sa bopp, ngay journaliste di recevoir ay personnalités politiques, ñuy wax très souvent day am ay jokkaloo ci wàllu transparence boobu, bokk na ci bonne gouvernance yëpp, ci baax bi la bokk.
Mais leerul grand question bi.
Fa laa jëm. Ngay recevoir ay nit ñoo xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw, maanaam yor nañu tuuti lu ñu dundee. Ñuy wax nag am na sax politiciens yoo xamante ne jaral na leen ñu fay la pour nga invité leen, ñu wax lu ñuy wax, lu ñu bëgg a wax. Wala yow si ay situation nit ñëw, comme dañ nekk ci faram-fàcce, ñu wax ci transparence, nga commencé ko par yow.
Voilà.
Yow noo koy dundee ak les politiciens?
Loolu laa lay, mais bala ma si jàll. D'abord Mor Ngom moom dama koy nuyu. Et que di wax aussi que respect am naa ci moom, respect trop. Ci te loolu aussi yaakaar naa melokaanam moo ko wone. Su ma la waxee ne la, je pense kan lañ fi njëkk a teg, Serigne Modou Kara. Saa yu ma ko gisee bët ak bët, émission la, mu toog ma toog. Kan lañ ci teg? Mbaye Ndiaye. Ah. Saa yu ma ko gisee wala ñu wax téléphone, émission la, télévision.
Lu tax?
Non, xaaral ma yeggale rek. Lamine Keita moo ci tegu. Lamine Keita musuñu gisee feneen fu dul ci plateau télévision. Musuñu gisee feneen, daje sax musuta am. Mor Ngom, keroog laa ko mës a gis, keroog laa ko mujjee gis. Li ma wax, dégg nga ko wala déggoo ko?
Mais yow rek laay déglu.
Voilà.
Sama invité.
Mais non, dama noo xaaral, dama lay dégg pour tontu sa question.
Voilà, moom laa Comme transparence la ñuy wax.
Voilà, léegi noonu loolu nag terewul aussi. pour transparence.
Voilà.
D'abord dafa tombé. Da nga xaw question bi xaw moon sax di nga ci ñëw. Mais dafa coïncidence la. Dama ni la Serigne Modou Kara mi ngi may dégg. Su ma ko tegee bët, dañu taal caméra yi. Ma laaj mu tontu. Mbaye Ndiaye la même chose. Lamine Keita musuñu daje fudul ci plateau. Mor Ngom keroog bi mu toogee fii ci plateau bi, ci laa ko njëkk a teg bët, ci laa mujj sax wax ak moom téléphone. Xam nga émission bi jeex sax nga woo ko naan ko: "Monsieur le ministre, noo gisee émission bi?" Amul sax suñu diggante. Pour te dire. Alors donc pour côté transparence bi ngay wax, xam nga nag aussi émission bi ngay def nii. Bon, bi faram-fàcce bi, contradictoire bi, àndul ak yeneen quoi, franchement. Et que ñun dañuy sant Yàlla. Li ñuy sant Yàlla mooy bon ci yar bi ñu yar. Nga xam ni aussi sant Yàlla, parce que bu fekkente ni da nga juddu ci famille boo xam ni ci amuñu lu bari ci koppar, mais am nañ lu bari ci teggin ak yar ak sutura. Nga xam ne yow xamuloo ko, boo juddoo xamoo xaalis. Gisoo ko ci sa ndey, gisoo ko ci sa baay, gisoo ko ci sa nijaay, gisoo ko ci sa dara. Loo xamul mënu la jaaxal. Donc kenn mënu la ci xëcc, kenn mënu ci def dara. Leneen li nag sant Yàlla la, parce que juddu bu rëy ndey ak baay la, mais fulla ak fayda borom moo koy may boppam. Te wërsëg aussi Yàlla moo ko yore. Mais li wóor mooy Ñoom politique yi nga xam ne maa ngi seq ak ñoom, maa ngi sant Yàlla baax suñu diggante. Voilà.
Rafet na transparence bi nga am.
Loolu maa ngi ciy góorgóorlu.
Loolu moo ma inspiré ah, et puis ñu préciser que ne amul protocole.
D'accord.
Y a pas de protocole.
Non, non, non.
Defuñu séance. Defuñu, waaw, c'est très open. Li ma inspiré mooy comme da nga tudd wàllu transparence.
D'accord.
Moom am lu léegi. Léegi dama bëggoon balaa ñu ñëw si dernière question ci Mor Ngom, toujours sur la transparence ah, mais dama ko bëgg a transposer mu ñëw si yow parce que daf ma inspiré un peu. Alors est-ce que mun nga am anecdote, des choses que tu peux raconter aujourd'hui ci wàllu xaalis bu war a mën a dox wala ñàkk dox, boo bañ boo nanguwul, bu ñu la bëgg a kepp, li ñu mel ci wàllu koppar pour guerre bu rafet ak bu rafetul ci Faram Facce bi nga ko tàmbalee def ba léegi? Est-ce que Pape Ngagne du ñàkk waxal lu ñu bëgg mooy pas rentrer dans les détails yu bari, mais benn anecdote boo xam ne di nga mën a doo tudd tur, c'est vrai, mais boo xam ne dundu nga affaire u guerre ci Faram Facce, parce que ñu bëri dañuy xalaat ne très souvent les émissions sont monnayées, da nga koy fay. C'est pas tout le monde, c'est vrai, mais am na ñu koy ñuy suspecté loolu. Yow tey jii ngay def sa troisième saison Faram Facce, ñàkkul nga dund si benn jour un cas de corruption boo ko traité à ta façon peut-être.
Non, c'est-à-dire ci laa dëkk. Xam nga, par exemple man aussi, avant may nekk journaliste, Yàlla dafa def ci suma traite ma nekk gawlo. Donc man ci dégg-dégg loo ma mën loo wax, noo ko waxee xam naa ko. Donc alors Yàlla daf may suturaal ba nga xam ni boo ma junjee lu jëm ci loolu sax, da ngay yàq lu bari.
Noonu nga koy dundee.
Noonu laa koy jàppee.
Parce que tey tu es l'invité ah.
Non,
tu es l'invité, donc il faut que tu ailles au fond. Oui,
voilà, oui, c'est bien. Mais xam nga, bët bu rusul toj. Bët bu rusul toj. Mënoo dëkk ci di ma dimbali ci sa poche wala nga may dimbali ci leneen. Mais ñu toog ci plateau, man ma ciy nekk à l'aise. Alors que nag sama liggéey bi nga xam ne moom laay def, franchement daf du ma wax daf ma jaral suma bakkan, jaralu ma ko. Parce que sax ci li ma gëstu ci wàllu journalisme, nee nañ ma boo demee ba sa bakkan nar caa des, génn ca. Information bu mu la ko jaral, du ma wax ni jaral na ma ko de. Mais fonk naa ko fonkeel boo xam ne liggéey bi may def, nga xam ne Yàlla moo ma si nattu ma koy def. Lépp loo xam ne mën na ma ci gàkkal wala moo ma koy yàqal, dara àddina jaralu ma ko. Te nag bu fekkente ni aussi da ngay sant Yàlla bu la Yàlla dimbalee ci famille boo xam ni sasuñu la, sonaluñ la, lakkaluñ la, ñaanuñu la, utloowuñ la, jàpp nañ ni sax amoo dara ba sonaluñ la, mais loolu sant Yàlla la quoi.
Sant Yàlla. Voilà, ñu xuus ci dernière question bi dañoo taxaw ci Mor Ngom. Mor Ngom nag, il faut ñu wax ci moom li jëm ci li ko concerné. Ah, man dama bëgg ñu jagleel ko transparence parce que moo démarré séquence bi. Alors da nga gëm ne dañu ko doon fay te liggéeyul, te loolu bokkul ci transparence. Noo koy commenter?
Loolu le ancien Ancien DG bu ADS di Mbaye Ndiaye moo ko wax.
DG, c'est vrai, voilà. Moo ko wax.
Mu coïncider woon ak actualité boobu. Te loolu aussi exclusivité la woon vraiment, mu nekkoon sortie pour mu leeralal ñu ci loolu. Loolu c'est bien. Par exemple bi mu ñëwee moom Mor Ngom, mu ne ñu waxtaan, ma ne ko mais Mbaye Ndiaye lii la wax que ni yow pendant 4 mois mi ngi lay fay te liggéeyuloo, alors que yow yaa ngi ci gouvernement boo xam ni li ngeen di revendiquer, li ngeen nekk seen slogan mooy rupture ak transparence, loolu c'est pas bien. Mu daal di ci tontu, commencé la expliquer naan ma non, loolu yàggul. Ma ne ko mais na nekk benn franc boo moomul. Loolu su amee fi Karim Wade taxaw tey, fa nga war a dem taxaw Mor. Alors ñu discuter ci loolu, ñu waxtaan. Am na beneen question boo xam ni waxtaanee nañ ko aussi. Pourquoi mu bëgg si revenir mooy xam nga boobu dafa tombé woon ak ñu ne dafa am lante woon ak suñu benn concert bu ñuy wax Ndeye Ndak. Moom Mor Ngom.
Ndeye Ndak.
Ndeye Ndak Bu TFM ah.
bu TFM. Voilà.
Ñu am lante. D'ailleurs affaire bi, ki ko bind sax dem na ci yoon. Ba presque mën nañu jàpp ni Ndeye Ndak, ci information yi ma am, am na si dëgg ci loolu ñu ko tudd pour yàq deram. Donc loolu rafetul. Loolu aussi journaliste yi bàyyi ci xel, dafa am solo. Par exemple yàq deru nit wala dara, ñu bàyyi ci xel.
Mooy gàkkal bi ngay wax.
Mooy gàkkal bi. Alors bi ñu ko tuddee ci loolu Mor Ngom, ma abordé question bi ak moom parce que aussi comme homme public la, te fait bi dem na ci public bi, mais dara empêché wuñu ñu mën ci waxtaan. Bu fekkonte ni dafa xew ci ruq ba, comme ñun góor, muy yow, muy man, muy keneen, mais du ma toog ci plateau di ko wax. Donc dem na ci place publique bi, moom homme public la, ñu posé question bi, mu indi ci ay tontu, après mu jeex. Donc loolu aussi du dañu wax ci vie privée nit ki, nit public la, li ñu doon waxtaanee lu dem ci public bi la. Et je pense que sax moom nekkoon na à l'aise pour tontu ci. Te yaakaar naa ni li ci kanam may na ko raison.
Soo gisee mën na wax la nag nit bu ma respecté la, Yàlla mooy def loolu. Mën nga gis nit rek ci comportement am nga ni voilà, c'est ça. Mais keroog laa mës a teg bët Mor Ngom, keroog laa mujjee gis Mor Ngom. Même téléphone déggante wuñu ko.
Voilà.
Mais nag vraiment nit la ku ma.
Voilà, Faram Facce kon leeral na ñi amoon suspicion, parce que c'est open, hein, c'est très ouvert, y a pas de censure, y a pas de contradiction. Faram Facce dafay leer nañ. Alors il n'est pas épargné, Pape Ngagne, suñu invité tey, inviteur invité. Alors dañuy dem si beneen politicien yor baatu Parti socialiste di Abdoulaye Wilane, nekk maire par ailleurs. Alors dañuy ànd xool ko, ñëwaat ak moom ci li nga xamante ni moom la fi bàyyi woon fii ci Faram Facce.
Monsieur le maire, amal nañu benn séminaire boo xam Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def. Gis nañ fa Ousmane Tanor Dieng, gis nañ fa yeneen membre Parti socialiste. Séminaire bi li ko gën a wundu lépp, même bu dee dañu wax ci PSE wala leneen, mooy 2017 naka la ñu mën a def ba Macky Sall nekkaat président de la République. Yaakaar loo di loolu Parti socialiste amuñu ci fa place?
Dama bëgg mu leer nañu. Xam naa ne parti bu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar yaa moom sa bopp, yor ko sa cëgal guy, am nga souveraineté la ñuy wax. Xam naa itam ne ni ñu bëree noonu la ñu wuutee, ba du mën a wax ne ni parti socialiste taxawee ak ni muy doxalee ak ni muy gisee na la ñeneen di doxalee. Waaye nag su boobaa itam, gannaaw sañ naa ne man ñi laa gisee ñi lay doxalee. Mën naa nangul keneen ku ne mu doxalee ne mu nu mu gisee. Ñun ñëpp ñoo doon wax ne Benno Bokk Yaakaar dafa am problème de structuration, d'organisation, d'harmonisation, de contact, de mise à niveau, nangam nangam. Jamonoy dox ba ñuy jaar ci élection locale yi ak ni mu amee. Ñi génn ci ñu ne léegi opportunité bi jot na, nañu toog waxtaan. Ñu toog di waxtaan. Ousmane Tanor Dieng ci jotaay ba amoon ci teeru bi, bi mu déggee président ni mu waxee, moom moo wax te fekkee ay jotaay ba ci PSE à Paris, moom moo proposé woon ne mais naka ngeen bëggee ñi bokk parti yi bokk Benn Bokk Yaakaar, nit ñi ne cee bokk, di dem ci débat yi, di défendre président wala di expliquer, te fekkente ne xamuñu li ñuy def naka la.
Dëgg la.
Lu mu ni leen non seulement dañu war a am instance bu ñu defee mise à niveau, partage, mais dañu war a génne même un livre blanc. Defaa leen le point de la situation fi ñu fekkoon réew mi ak fi ñu àndeegum réew mi. Attends.
Waaw, mais
ñu ñëpp d'accord ne dañu war a structurer Benno Bokk Yaakaar.
Taxul may laaj.
Non, dama lay wax, non.
Am na solo, mais monsieur le maire, pourtant nag li may laaj sax moo la war a gën a soxal. Nga baal ma de ci dagg-dagg bi, ci dagg bi nga baal ma ci, mais bu vraiment bugguma ñu tourné wu ci loolu yëpp, am na solo, mais dama la bëgg a laaj nga wax ma Parti socialiste ba ñu déggee Moustapha Niass mu jël candidature am teg ko ci suuf, wax ci lu leer ñëpp dégg, boobaak léegi dañu déggul Parti socialiste wax lu ne mel.
Mais sëñ bi, wax naa la léegi ne la parti El Hadj Moustapha Niass, président Moustapha Niass, AFP. Du parti socialiste. APR.
Loolu leer na, loolu leer na.
Du dëgg.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Ñun dañu la wax ne la, te loolu wax naa ko waxati ko, dama ne campagne permanente, campagne électorale permanente itteeluñu. Baaxul ci réew mi, baaxul ci démocratie. Lan li ñu itteel ñun waa parti socialiste mooy suñu kaddu gañ waxante woon beneen, dañuy ànd gañeel la. Ànd gañe ay député. Ànd liggéeyal Sénégal, def li ñu dig Sénégal yi. Ñun ca loolu lañ nekk. Yaa ngi dégg. Moo tax li ñuy def en tant que ensemble entité homogène, dañu bëgg ñëpp xam ko mu leer. Attention, ñu ne kam man maa ko waxaat, parti bi waxaat na ko, président Tanor Dieng baamtu na ko. Ñun dañu ne élection présidentielle am na, législative jàll na, locale jàll na. Léegi nag kenn amatul lay.
Présidentielle a des.
Ma ne.
Présidentielle Présidentielle.
Waa déedéet, xam nga lu des. Xam nga lu des.
Ci élection présidentielle.
Waaw, non, ci réew mi ñu nekk laa wax.
Ci élection.
Waaw, dégg rek ma ne.
Non, élection yi jàll wax nga ko.
Àggaguñ ca. Àggaguñ ca, xam nga fi ne fi ñu toll. Liggéey def li ñu digoon Sénégalais yi. Fexe ba nit ñi.
Buñ ca pare.
Li ñuy wax ci programme bi ñu gis ko.
ànd ak yow ci Buñ ca pare.
Njàng mi buñ ca yeggee nag, buñ ca yeggee kenn ku ne ak sa jàngatin ak sa tolluwaay.
Non, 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 monsieur le maire.
Voilà.
Doo ragal li ngay wax xanaa doo ñëw ba fii.
Yow man Alaaji Papa Ngagne Ndiaye, man dama laa niru ko ragal.
Déedéet, bilaay. Loolu moom wóor nuruloo ma. Ah non.
Doomi Ndoukoumane la, doomi Kaffrine.
Leer na nañ.
Saalum Saalum laa.
Moo tax nag ma bëgg nga jàkkaarloo ñii nga xam ne ñoo lay seetaan te xam seen njàmbaar, nga ni leen Parti socialiste en 2017 day nekk candidat wala du nekk candidat.
Xam nga Saalum Waaw, Alaaji Papa Ngagne, dama lay wax ñaari mbir.
Non.
Dama lay tontu.
Waaw, c'est important.
Dama lay tontu.
Acca.
Dama lay wax ne la benn d'abord jullit laa bëgg a doon. Rax ci dolli murit laa.
Ba tax na D'accord, loolu leer.
Am murit du ragal. Benn ñaar, Saalum nga ma dëkk, dañ naan Siin Saalum xasale doomu gaynde njaay du ragalee.
Ba tey laaj baa ngi lay xaar de.
Voilà, léegi nag.
Waaw.
Nit koo xam ne dafa am fulla, am fayda, am lu mu gëm.
Waaw.
Yor kaddu ay nawleem.
Waaw.
Nga dajeeg moom ci pénc mu mel ni ki péncum TFM bii.
Waaw.
Nga bëgg ma wax loo xam ne man jógee koowul ci pénc mi nga xam ne moom laa yor seen kaddu.
D'accord.
Mais moo tax ma ne li ma la jukkil.
Non, non.
Li ma la jukkil mooy ñun.
Non, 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 monsieur le maire.
Ñun dañu jàpp ne waxi présidentielle 2017 jotul.
Monsieur le maire. D'accord. En tout cas Barthélémy Dias wax na ci lu leer.
Li am solo tey. Mais déglu ma wax la bu baax.
Yorul kàddu gi.
Maa ngi lay leeralal.
Waaye wane na njàmbaaram.
Mais très bien, Mais kooku soo ko jàppee njàmbaar ma ne Soo ko jàppee njàmbaar.
wax na xalaatam. Nee na bu kenn nangul nekk candidat, moom mu nekk candidat parti socialiste. Waaw.
Maa ngi koy rafetlu parce que suma rakk la.
D'accord.
Te xam na ne boot naa ko, roggante naa ko ci biir parti bi, ku ko xool nag bëgg koo toroxal ma caw la yar.
D'accord.
Mbala ma defaan ko, mais man am na loo xam ne mu ma nekk sama kaddu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Monsieur Waaw, sa kaddu.
Déglu ma baal ma la. Dama ne man Ablaye Wilane li ma gëm.
Waaw kay.
Mu dëppoo parti Parti moom laa la wax.
Très bien.
Man li ma gëm moo dëppoo ak li
Li nga gëm, pas porte-parole bi, waaw, mais Abdoulaye Wilane en tant que militant parti socialiste.
Non, man Ablaye Wilane non, mais moom laa wax, ma ne en tant que citoyen simple.
Waaw. Ci candidature Waaw.
En tant que responsable, en tant que citoyen simple. Comme en tant que responsable Kaffrine.
Waaw.
Région Kaffrine, porte-parole parti bi. Li ma xalaat moo li parti socialiste xalaat mooy benn.
D'accord.
Su ma nekkul aujourd'hui la boussole du parti, yaakaar naa ne ci moteur bi am na ci solo trop.
D'accord.
Voilà, Abdoulaye Wilane, porte-parole parti socialiste, moom la ñu noppee déglu léegi. Pape, damay gis ci sa ay invité très souvent da ngay wax, da ngay insister ci gestion temps bi, ndax émission bi dafa am benn temps boo xam ne boobu la war a nekk. Et pourtant da ngay dañoo xool léegi, par exemple nga koy poser question boo xam ne wóor na la du la ci tontu, parce que Ablaye Wilane du patron parti socialiste, c'est un porte-parole du parti. Nga koy jëmloo ci question boo xam ne même chef ba nangoo cee àddu, nee na jotagul. Est-ce que du yow sa bopp yaay créé pour perdre sa temps bopp, wala ça te fait plaisir nga koy tourner loo en rond quoi, en sachant que doo avancer?
Pas du tout, pas du tout, pas du tout, Papis. D'abord dafa am lu am solo ma bëgg ko wax. Parce que li ma wax ci sëñ Modou Kara, wax ko ci Mor Ngom, wax ko ci Lamine Keita, wax ko ci Mbaye Ndiaye, mënuma ko ci Ablaye Wilane. Moom am nañ ay relations particulières comme ñeneen, parce que aussi mënuma ni ñëpp dañoo dama sequl ak ñoom ay mbir. Parce que loolu mënta nekk. Dama am benn, dañoo am ami commun, muy suma ami d'enfance, ñu koy wax Lamine Diouk, nekk rakkam, bokk ci parti socialiste, nekk suma xarit depuis l'âge de 7 ans, ñuy ànd. Ni mu ko jàppee mu jàppee ma noonu. Wilane nekk suma mag. Donc li ma wax ci ñooñ mënuma ko wax ci moom. Mais li nga xam ne bëgg naa ko wax ci li nga wax. Man Papis dama jàpp ni ba ni may continuer dinaa ko lâcher loolu moom. Moo tax bàyyiwuma. Li nga ko yow li nga jàpp ni damay perte temps ak man li ma jàpp bokkul. Man je pense que Ablaye Wilane ni ma ko téyee noonu ñuy dem. Ma ni ko non, Barthélémy wax na. Pour man dinaa ko jay. Lim ne ma man jàmbaar laa, ma ni ko wane woo ko.
Mais mu ne déj toog
Mu ne voilà, pour man li may pousse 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 dinaa ko lâcher loolu moo mu ne ma parti socialiste nangam. Donc pour yaakaar ni man maa non, dama bëggoon ko lâcher loo li ma bëggoon dégg. Mais malheureusement je ne l'ai pas réussi. Mais loolu nag ak liggéey bi ñoo ànd.
Ñoo ànd, c'est des choses qui arrivent. Mais léegi dafa sax parce que tey jii nii ñuy wax nii rek sujet la, ñu ngi siy waxtaan, mooy li ñuy wax le sujet tabou. Benno Bokk Yaakaar koo ci jox kàddu pour candidature bi, nee nañ jotagul. Yow ngay dajeek ñoom parce que dafa am ñaari affaire ci wàllu émission, dafa am off ak on. On bi mooy li nga xamante ni ki lay seetaan ak ki lay déglu dina ko comprendre, ak loo xam ne bu lépp fayee waa ji wax la ko, sërëxal la ko ci suuf.
Waaw.
Waaw. Yow lan la si Wilane sërëxal ci loolu? Parce que du ñàkk pour deux raisons. Benn bi, il a été ton invité. Deuxièmement, nee nga am ngeen ay relation yu étroite yéen ñaar. Lan la la sërëxal loo xam ne tey war nga koo wax ci teggin pour Sénégal?
Bon, pas tellement, pas tellement étroite aussi hein, franchement suma mag la rek. Mais pour wax la ni la loolu moom xam nga ni sama junniy xel nag xalaatul li ma wax ci pet ma koy wax ci kaw ak lu moom te puis Waaw, tout à fait.
Lu ñu mën a jàpp.
Non, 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 c'est-à-dire li nga xam ni off Waaw, non, xaaral, xaaral, Papis.
Ak lu ñu bokk. Non, je perds pas du temps, je veux que tu C'est pour taquiner, hein.
Lâche le mot. Tout à fait.
Voilà.
Alors donc pour wax la ni la lu mu ma mën a wax it moom lu mu ma wax ci pet la. Te sax mën naa wax ni waxuma dara quoi ci sujet boobu, franchement lu ma war a mën a jàpp wala lu ma war a mën a wax. Mais man nag ci sama xalaatu bopp, loo xam ni mën naa koo jàppal suma bopp, mooy man jàpp naa ni wiiri wiiri jaari ndaar yi, maanaam parti socialiste, li Ablaye Wilane di wax ak li Barthélémy Dias di wax ak li Lamine Diouf di wax ak li Massamba di wax ak li keneen di wax, xel mënul xalaat ñu dem ci élection yu ñu dul am candidat. Loolu moom beneen mbir la. Waaw, bu ñu dof dofloo sax am ñaari candidat.
Fan parti socialiste?
Maa la wax lii. Waxuma sax benn.
Loolu da nga koo forcer.
Non, non, dama ne la bu ñu dof dofloo sax am ñaari candidat parti socialiste.
wala
Waxuma la benn.
Mu toj maanaam.
Benn bi moom féete na boor.
Maanaam maanaam mu toj.
mais bu ñu dof dofloo laa Am ñaar.
Am ñaari candidat.
Waaw, pour mu leer quoi.
Jërëjëf, ñu nekk toujours ba léegi ci émission Faram Facce, lancement saison bu bees bi ak Papa Ngagne. Ñu koy dalal pour ñu ñëwaat si li nga xamante ni moom mooy genre rétrospective bu saison bi ak Vieux. Dañuy ànd ci ki nga xamante ni moo tegu ci ki ñu tànn. May fàttali it ne du préférence spéciale wala dara, question de temps la. Ñi jaar bëri nañu, macha Allah, mais ñëpp mënuñu jàll, dañ siy joxi rek ñenn. Donc Alioune Badara Cissé si la bokk, moom it nekk kàngam yi si membre fondateur u APR, parti président. Ñu ànd xool ko moom ak Pape Ngagne la ñu jot a échanger tuuti ci émission bi.
Am na li loo xam ni itam yaa ngi koy dégg fan yi, muy la dynastie Faye Sall. D'ailleurs sax président wax na ci bu yàggul, mi ngi wax ni élection yi prouvé na que ni loolu war na jeex. Pour tontu ci loolu itam, wax na ni élection yi ñu génn war na joxe firnde ni li ñuy wax dynastie Faye Sall amul. Alors dynastie Faye Sall boobu nga xam ni di nga koy dégg, te li koy ñu jàpp ni itam li ko sabab mooy ku mel ni Mansour Faye nga am ko maire fële ca Saint-Louis, Aliou Sall nga am ko maire ci Guédiawaye, Abdoulaye Timbo nga am ko maire fële ca Pikine, Adama Faye doon laajte fële nga xam ne moo di Grand Yoff. Réponse bi mu la jox doy na la moom?
Xam nga
ci élection locale yi dem nañ ci, askan wi tànn na leen.
Xam nga, bu ñu nee Mansour Faye candidat président la woon à Saint-Louis, danaa ko jàpp, béral ko, nangu ko. Mais bu kenn ne Alioune Sall moo doon candidat Macky Sall Guédiawaye. Aliou Sall s'est battu tout seul. Il est allé jusqu'au bout malgré la volonté exprimée ci ñu bare. Il s'est battu comme un grand gaillard et il a réussi. Waa Guédiawaye fal ko, jox ko. Waa Ndar, ñun ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañ doon laaj Ndar. Laata Mansour Faye moo doon candidat Macky Sall, mais waa Ndar moom la ñu jël teg ko seen kanam. Xëy na am na ay moyens ak yeneen yu mu teg seen kanam yoo xam ne ñeneen ñi mënuñu ko, mais y a pas de problème. Ñun la doon suñu cër rek mooy ne bëgg nañu. Maintenant bu waa Sénégal ñëwee yaakaar ni dynastie war nañ ko fi taxawal, te ñun ñu bañoon ko démb ak bërki démb, mais c'est parce que nag dañu dellu gannaaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Kon da nga ko dëggal li nga wax.
Non, dynastie daf fi mënul am, loolu laa la wax.
Li nga fi dégg kon lu mu lay nuru?
Mais parce que diw nekk na maire fii wala, mais maire mooy lan? Maire, c'est rien du tout. Xam nga fan la ñuy xaar? À la prochaine élection présidentielle. Foofu la ñuy toog di xaar, di xam ñun fan la ñu jëmee ak ñan la ñu war a àndal pour jëmee ñu fenn. Mais parce que président bëgg na gorom nekk maire fii, baax na. Gañe Ndar, jël sa goro def ko fa maire, taxul nga gañe Ndar élection présidentielle. Braya ngi ci 10,400, Bamba Dièye ngi ci 8,000. Ñoom ñaar rek boo leen boolee muy 20,000 contre ñaari font 10,000 ak ñetti junne, 13,000 pour Mansour. Donc il faut ñu repenser loolu yëpp. Président itam moo war am doxalin boo xam ni dan lii kat famille la, lii liggéey la.
Te da nga gis ni defu ko loolu. Deful wuute boobu.
Ku nekk nit nga. Am na xëy na foo xam ni foofu la mën a yem, mais xëy na essayé na ay jàmbur. Dégg nañu explication bi ci at yu yàgg yi, jéem nañu ku nekk comme premier ministre, mënuñu ko, moo tax ñu jël doomu président Wade jiital ko. Il faut qu'il arrête. Les collaborateurs dans ce pays ne manquent pas. Am na ñoo xam ne jéem na leen, sama classe gi doyuñu ko, di dàq na leen, mais du njabootam rek ñoo fi nekk. Da def attention. Bu ñu waree tabb député Ndar, Mansour Faye mooy choisir kan mooy nekk député Ndar. Suñ jëwul ay directeurs généraux, Mansour Faye mooy décider kan mooy nekk directeur général, et cetera, et cetera. Y a un minimum. Ña nga xam ne yaa leen bokk njaboote, même bu fekkee ànd ba doon am amatul, mais léeg-léeg nga am.
Moom moo taxoon Braye wax wax ju rëy jë ni Ndar kenn du ko dolli ci may gu njëkk.
Waaw, dégg naa Braye wax loolu, su mon ami Bamba itam wax.
Voilà, muy maître ABC, maître Alioune Badara Cissé mu ngi koy wax. Alors moom ku jege président bi la, am fu ñu jaar ñoom ñëpp nekk ay xarit, tout ça. Gis nañ sax début bi mu nekkoon fii ministre et tout. Alors boo recevoir maître ak trajectoire am, ni mu mel ak président bi, jaar-jaar yi fi am gan depuis bu ñu nekkee ci pouvoir bi ak léegi, boo ko dalalee ci sa émission, ban maître ngay bëgg? Da ngay bëgg am maître bi xaritoo ak président Macky Sall, wala maître bi nga xamante ne c'est un électron libre? Ban moo la ci Nekk sa préférence?
Waaw, moment bi moom xaritoom ak Macky Sall xajamoon na. Bi ma koy recevoir boobu moom xajamoon na, sore woon nañu. D'ailleurs ci moment boobu aussi, ci la bokk ci avocat yi nga xam mooy pool avocat wu Karim Wade. Loolu aussi defoon na tollé. Yaakaar naa yaa ngi koy fàttaliku, Alioune Badara Cissé, ancien ministre de la République, dem di défendre Karim Wade. Donc loolu aussi exclusivité la woon pour mu ñëw TFM waxtaan ak ñun ci Faram Facce. Loolu aussi ñu ngi ko ci remercier bu baax. Moom aussi dama j'ai beaucoup de respect ci élégance am vraiment, Alioune Badara Cissé, ak éloquence am. J'apprécie beaucoup. Nit la koo xam ne ni ma koy gisee aussi bokkul ci ñi ma miin trop. Parce que émission bi moo ñu boole, mais maa ngi koy suivre. Mais nit la koo xam ni ku ma gis la, ku ma nuru. Ku am rigueur et puis ku am lu muy bañ ak lu muy bëgg la. Donc moom ci boppam bi nga xamee ni recevoir naa ko, li ñu waxtaanee dafa bari. Tontu na ma ci pourquoi muy défendre Karim Wade. Mu ne ma man avocat la, damay wut xaalis. Liggéeyatuma ci gouvernement bi, il faut ma dund. Xam nga loolu fulla la, fayda la. Alors wax nañu aussi ci li nga xam ni moom la wax, mais ci loolu daf ci am lu ma d'accordul. Du dara nag. Par exemple bu ne Mansour Faye candidat Macky Sall, mën naa ko dégg. Aliou Sall du candidat Macky Sall, xam nga loolu moom mooy loolu. Aliou Sall ku ne xam na ni bu Macky Sall ne woon bul nekk candidat, du ko nekk. Muy ci am Guédiawaye, muy ci AMS.
Li ngay wax ni tamit foo ko teg? Est-ce que mënul nekk aussi?
Waaw, mais loolu Loolu moom fi ma ko teg.
Est-ce que mënul nekk? Si ban base nga teg ne?
C'est xam nga pourquoi question bi, pourquoi question bi?
Parce que lii nii question la boo xamante ne Sénégalais yu bëri dañ si débat.
Mais loolu laa lay wax.
Aliou Sall parce que frère président bi la, mais yow fan nga teg aussi?
Grand.
Si ay supposition, ay analyse, ay je sais pas.
Loolu laay wax nii. Xam nga Xaaral, xaaral.
Mais tegoo ko fenn fu leer ne.
Xam nga dañuy sant Yàlla bi ñu nekkee ci réew boo xam ni vraiment démocratie macha Allah. Même bu fekkente ni am na lu ci des, ñi ngi ciy ñafe ndànk-ndànk. Te li koy prouver mooy moom en tant que leader politique mu ne du candidat, keneen ni candidat la, man ma wax ko. Man dama jàpp ni Aliou Sall bu fekkoon nekkul frère président de la République, man loolu laa jàpp, du am fitu taxaw Guédiawaye naa leen dama bëgg a nekk seen maire. Tey ci temps yi ci ginnaaw kenn déggu ko fa, kenn xamu ko fa, mu jóge ci loolu di dal ci AMS. Franchement, j'ai rien contre lui. Xaw ma ko, xamuma, xaw ma ko. Benn yoon laa mës a essayer rek pour inviter ko pour mu ñëw ñu waxtaan. Donc à part loolu tey, c'est pas parce que sax dafa décliner moo tax ma am xalaat bi ci moom. Su ma loxo ci alxuraan. Aw ma gis-gis boobu su ma xalaat rek.
Mais naka nga expliquer que Aliou Sall, parce que Aliou Sall aussi du décret moo ko fa andi.
Non.
Dañ ko fal aussi.
Fii xam nga aussi.
Dañ ko fal, élection la aussi.
Xam nga Papis. Campagne Aliou Sall. Mais loolu rek longueur d'avance bu sori la ci sa adversaire.
Mais chance am la, chance la peut-être.
Certes que choisirul nekk rakkam. Mais bu nekkul woon rakku président de la République, man gëw ma ni, te li may wax ni loolu laa jàpp. Te nañu ñaan Yàlla yàgg bàyyi ñu fi.
Yàlla bàyyi ñu fi. Voilà, si Alioune Badara Cissé, balaa ñuy dem, une dernière question: est-ce que yaa ngi wax au début hein, que da nga respecter son élégance hein, ak C'est un bon orateur.
Tout à fait. Tout à fait.
Alors yow ban contrainte ngay am quand tu as quelqu'un, un gros client qui parle très bien, muy wax wax bu mën a wax, macha Allah, yow da ngay coincé wu?
Wala non, pas du tout.
Wala nu mu lay def yow boo dajee koo xam ne ko fan déjà?
Non.
Parce que li nga wax nii Pape, da nga fan maître, da nga ko fan ci éloquence am, ci voilà, élégance am. Mais boo toogee koo fan réellement nii, naka nga koy gérer par rapport ak koo xam ne fan wuloo ko par exemple?
Waaw, man nag li may sant Yàlla mooy man suñu toogee ci plateau bi ak lu mën a xew, loolu moom nekk na leneen. C'est-à-dire fan ak papa ak yaay ak maam laa ci yemale, patron, directeur ak lépp laa ci yemale. Donc man amatuma sax sentiment boobu nga xam ni moo lay yëg wala leneen. Man li may yëg rek mooy ñi nga xam ne ñoo may seetaan, naa fexe ba ci 60 minutes yi bu ma leen décevoir. Donc bugguma sax ñu gis affaire boobu, je veux pas. Bu ñu paree nag mën naa la jox cër bi, jox la, wax la ko, mais fa la yem. Mais loolu Non.
moom faawoo kenn. Si àdduna faawoo kenn.
Non, du ñàkk yow itam, non, du ñàkk nag, du ñàkk.
Voilà.
Du ñàkk.
Voilà, ba léegi si émission Faram Facce, lancement saison bu bees fii, dañuy nekk ànd si beneen élément, madame Aïda Mbodj bu kenn dul présenté fii. Rapidement nu ñëwaat si commentaires yi après Aïda Mbodj, élément.
Ñaan bi daal mooy kon jàmm Sénégal.
Jàmm Sénégal.
D'accord.
Jàmm Sénégal boo xam ni dinañ ci dellu si Parce que émergence mënuñu ko wax te jàmm amul.
daal moom.
Waaw, parce que y a la dimension sociale de l'émergence.
Mais bien sûr, ça c'est clair.
D'émergence mënuñu ko wax te équité amul.
Effectivement.
Émergence mënuñu ko wax te égalité amul.
Dëgg la.
Waaye nag Karim Wade yóbbante na Madické Niang bi may dem Màkka, ni ko neel Aïda su demee Màkka na ñaan Yàlla lépp na leer.
Ah bon?
Loolu la ko wax.
Moom Karim.
Moom Karim moo yóbbante Madické Niang, mu may dégg, ne ko demal neel Aïda yàlla na dem ak jàmm te dellu seeg jàmm, mais na ñaan Yàlla procès bi yàlla na lépp leer.
Pourtant man li ma ci jaaxal mooy ci combat Karim bi, man dama la ci gisul benn yoon ba muy yóbbante ci yow, Aïda.
Ah Papa Ngagne, bi mu yóbbante Madické, dama amul droit wax ak moom, mais maa ngi jàkkaarloo ak moom. Man defe naa benn kilifa gu baax ne woon na bu Yàlla xeebee li ñu koy jaamu Sénégal dootul am dara. Mais sama soutien ci Karim, yaakaar naa deful défaut de, parce que mënuma nekk assemblée, comme par exemple depuis démb ñu ngi commencé commission permanente yi. Mënuma nekk foofu di bàyyi liggéeyu assemblée bi di ñëw di toog, waaye waxtu ma ko jot permettre, li ma ump ci procès bi bariwul. Waaw.
Te fii mu toll nii, procès bi, wax nga ma li la ci umpu bariwul, ndax am nga ci mbetteel? Maanaam fa ñu ko jëlee woon, fi mu egg si.
Waaw, am naa mbetteel, am naa mbetteel. Dama la fàttee indaaleel suñu carnet montagne bi nga xam ne accouché gul d'une souris, parce que gisaguñu souris bi, mais montagne bi ni mu jóge woon mujj na wàcc ci début bi de, parce que xam nga dañ tudd nañ fi ay kilifa, tudd nañ fi 4 milliards, tudd nañ fi 2 milliards, tudd nañ fi 700 milliards, tudd nañ fi 117 milliards. Ba léegi ñu ngi laam-laamee 3 milliards, te 3 milliards yooyu gisaguñ ko. Yegg ci sosal ko compte boo xam ne tey ku tudd compte bi ñëpp sëgg. Loolu yéeme na. Loolu yéeme na. Ba pare nag, Papa Ngagne, yooyu yëpp am na solo, mais man xam nga ca cosaan ya laa bokk. Man dama bëgg dignité. Karim, dignité bi mu àndal, nanguwul a wokk, nanguwul dara. Bu doon keneen ba nëgëni ak luxe bi mu tàmm nekk ak li ba nëgëni ñu nga naan pavillon spécial ak yooyu, loolu nanguwu koo dégg. Toujours mu nekk ak sagoom, te toujours boo waxtaan ak papaam daf naan moom daal, même bi président ñëwagul te mu nekk prison, daf naan moom daal xool leen ko bu baax, bu mu ñàkk dignitéem, bu mu ñàkk ngorom, bu mu ñàkk ak taalibeem. Waaw.
Voilà, madame Aïda Mbodj moo nekkoon moom it kenn ci sa invité. Mais Pape, si bu ñu déglu dafa mel ni da nga xaw a soupçonné madame le ministre que ne engagement bu mu waroon am dafa wàññeeku par rapport ak défense su Karim. Lan moo tax nga génn foofu? Parce que mooy mbootu question bi ah.
Tout à fait, mais moom aussi dañ koy féliciter parce que ñëw na wuy si ñu vraiment à cœur ouvert, waxtaan ak ñun. Loolu itam lu am solo la, nekk gaynde gu am solo ci wàllu politique moom ay.
Jigéen ju mën góor, comme on dit en wolof.
Mën góor, tout à fait. Alors donc moom soo xoolee sax ci événement yu mujj yi, muy bi nga xamee ni président Wade mujj na dem obélisque, am na ñu wax ni Aïda Mbodj kenn gisu ko fa. Donc ci pour wax la rek que ni am na ñu koy tudd que ni daal moom maanaam leeralul digganteem bu baax entre PDS ak APR. Loolu bi ñu ko posé bi ma ko posé question bi sax, nee na ma ay ree la ko def. Ni ma Pape, loolu sax sonn naa, tàyyi naa ci di ci tontu. Pour nga xam ni donc ay question la yoo xam ni am na ñu koy posé wu. Donc loolu moo tax ñu indi question bi mu leeral ko. Mais li ma ci bëgg wax mooy soo seetloo émission bi aussi, parité bi dafa des, maanaam jigéen ñi ni ñu war a wuysee ci émission bi demewul noonu. Loolu nag li ko waral bokk na ci ñoom aussi li ñuy décliner d'abord suñuy invitation dafay bari. Ñaareel bi aussi.
Kon il t'arrive ngay invité ay femmes mais dañuy bañ.
Oui, parfois dinay am quand même, mais du tout le temps. Parfois aussi nga gis ñoo xam ni.
Est-ce que du da ngay ni ngay bousculer góor yi ni ñu koy mën a gérer? Peut-être les femmes ont plus de problèmes peut-être.
Peut-être c'est ça quoi, peut-être loolu la, mais am na ñoo xam ni itam vraiment.
Waaw, est-ce que Pape, léegi, waaw, léegi Pape, ñu ñëw si loolu, si sa ni ngay présenter tout ça sans faire de critique, mais bu fekkee da nga am, est-ce que waroo adapté wu par rapport ak say invité? Par exemple, boo amee benn femme boo xam ne mooy le meilleur profil de la semaine, le meilleur profil de la semaine, waaye pour am ko, est-ce que mënoo yow nga changer, nga bañ a, wala il faut forcément nga nekk ci esprit confrontation bi systématiquement?
Esprit bi bu ma ko wàccee, mais bu boobaa yaakaar naa ni production.
Pas wàcc, alléger le fait que nga mën a peut-être am invité nga bañ ko ñàkk.
Non, xam nga Papis, am na loo xam ne aussi.
Baa ngay dal ci, xam nga day am A, B, C, ngay dem dal ci plan C peut-être, alors qu'il y avait le plan A, mu nekk une femme par exemple qui a peur de venir, nga nax ko wala bu, je sais pas comment tu peux t'arranger, parce que c'est vrai que il y a que des hommes qui passent dans ton émission.
Ouais, tout à fait, mais loolu incha Allah, bon, waxtaan nañ ci ak la production, dinañ ko revoir bu baax, ba nga xam ni ci saison bii ñu jëm nii dinañ gën may place jigéen ñi, parce que dafa war loolu. Et puis du sax jigéen ñi, dafa am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi fi te Papis ñu bari xamuñu leen. Te.
Te ñooñu aussi dañ leen war may chance pour ñu xam leen. Li lay koy won mooy da ngay xool ñi jàll fii, ku ci nekkul ministre nekk nga leneen. Loolu nag, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk télévision yi, am nañ ci part de responsabilité. Tout le temps damay jàpp rek que ni dañu nekk ci ay télévision commerciale. C'est bon aussi pour nga am audience, pour nga am audimat, c'est important. Mais aussi il faut ñu xam ne aussi suñu rôle la pour dafa am ay nit yoo xam ne ñi ngi def politique, nit ñi xamuñu leen, dañ leen war a xam. Donc loolu aussi dinañ ci bàyyi part bu am solo ci saison bi nga xam ne ci lañ jëm. Dinañ gis ay têtes yu bees, ñuy waxtaan ak ñoom, di leen wan askan wi, askan wi dégg seen xalaat. Loolu aussi lu am solo la. Donc bu ñu toppee trajectoire bi rek, bu yàggee yaakaar naa ni dinañ dem ba ñeneen ñi nga xam ni war nañ am chance nit ñi gis leen, duñ leen gis, te bu boobaa ñun aussi ëllëg dinañ ci am part de responsabilité.
Kon foofu laa bëgg sax ñu taxaw, parce que lii contenu Faram Facce la, perspective yi. Balaa ñuy continuer, ñu def si benn taxaw seetlu. Lan mooy nekk innovation bi alors par rapport ak fi ñu jëm?
Waaw, innovation bi, au-delà de li ma la wax, nga xam ni day dem ci biir émission bi, muy vraiment gën a jox jigéen ñi seen cër ci li nga xam ni mooy émission bi.
Jigéen ñu am xaalis yi wala jigéenu jaaykatu marché jën bi wala ban nga ci?
Jigéen bi nga xam ni rek actualité bi soxla na ko la. Bon, loolu man du maa koy définir, actualité bi moo koy définir. Donc jigéen bi nga xam ni rek actualité bi définir na ko.
Mais mun na nekk jigéen boo xam ne du def politique.
Non, mën na nekk jigéen bu dul def politique. Mais ça dépend ci actualité bi.
Donc da ngay dépolitiser un peu Faram Facce.
Non, pas génne ko ci charte politique sax. Émission bi génne na ci boppam. C'est vrai que ñun ñoo amul chance dugg ci yenn affaires yi rek. Mais émission bi moom Faram Facce la, donc bàyyiwul dara loo xam ni c'est social, c'est économie. Na nekk actualité rek boo xam ne mën nañ ci waxtaan ak invité bi. Mais loolu bokk na ci li nga xam ne dinañ ci bàyyi xel. Mooy jigéen ñi ñu gën leen ci ràññi. Ñi nga xam ni itam ay nit lañu, mais seen taxawaay ci politique bi am na solo te xamuñu leen, ñu bàyyi ci xel. Mais topp rek ñi nga xam ni vraiment c'est important, baax na aussi, parce que dina tax nit ñi seetaan la ci audience ak audimat. Mais nga bàyyi xel aussi am na ñoo xam ne xëy na bu ñu génnee tey, suba sa morom mën na leen jël, keneen jël leen, te bu boobaa mën na doon njëriñu démocratie ak liberté d'expression.
Jërëjëf Pape Ngagne. Ñu dem si beneen invité Faram Facce, maître Mbaye Jacques Diop, beneen avocat. Rapidement ñu xool ko laata ñuy dem ci commentaire yi.
Wax nga ma jege askan wi, loo am daanaka moom moo la ko may. Lu jëm ci ndombo tànk yi ñu lay takkal yi ci ëpp, ak pal la goo xam ni ci ñoom lay jóge. Loolu bu ñu demee ci Tëngéej, muy Rufisque foofu, ndax jàppaloo ni maanaam cas social bi nga gënoon a toppatoo ko cité bi, maanaam toppatoo askan wi ci di leen dimbali, di leen jàppale, que nag liggéey dëkk bi?
Waaw, loolu Pape Ngagne am na, waaye tamit fàttewuma woon dëkk bi. Tëngéej dëkk la bu yàgg, bu xaw a bu am ancienneté, am dëkkuwaay itam boo xam ne bile tubaab yi ñoo ko defee woon noonu. Muy ñaari gox, këri kaw, këri suuf, nekk ci biir dëkk bi ak nag penc yi ko wër, di ko dale jokkul ba nga jaar dàngu, ba nga jaar gendal, ba jëm sanc ba jógee fa dem ci Thiawlène, Mérina, et cetera. Ñu defoon fa tamit ay canaux à ciel ouvert.
Ba tey ma nga fa.
Ba tey mu nga fa. Defoon fa tamit muy dëkkuwaay boo xam ne bi dafa xaw a xat, nit ñi dëkk ci périmètre bu tuuti. Li ma def ci en tant que maire, gën koo fonk, gën koo naw, mooy ci sama magistère laa def 9000 parcelles, def ci trois muy 12 000 parcelles. 12,000 ay kër. Kër gi ñu di ko joxe ñaata, Pape Ngagne? 10,000. Tey ñu ngi koy jaayee 7 millions. Tey boo demee fi ñu wooyee Rufisque 2, maa ko tuddee Rufisque 2. Dëkkuwaay ya baax na, yaatu na, tali ya yaatu na, nit ñaa nga fa. Loolu tamit ma di ko rafetlu.
D'accord, waaw, mais président, parce que li tax moo wax la loolu mooy parfois sax léeg-léeg nga bàkkoo ko ni ku bari turandoo nga.
Waaw.
Te ku bari turandoo itam, niñ koy waxee rek, xëy na jàppale nit ñi ak kóllëre gu ñuy seq ak yow ak dimbalante bokk na ci li ko waral. Mais loolu nga xam ne yaa ngi koy dégg ci ay turandoo, muy Mbaye Jacques Diop yu bari, macha Allah. Mais Tëngéej gi nga xam ne yaa fa nekk di ko tiitaroo, mais Tëngéej googu daanaka la fa tubaab yi bàyyi woon ba tey moo fa nekk, wax nga ko léegi. Boo weesoo xanaa kër sociaux yooyu nga xam ne yaa ngi koy wax, Tëngéej daanaka mais amul dara loo xam ni.
Waaw, mais c'est normal kooku, Pape Ngagne.
Boo demee tey Tëngéej.
Ndax toppoo woon yaa baax ji rek?
Yaa baax ji am na solo. Nit ku baax dafa day bëgg tamit def lu baax, nit ku baax. Waaye topp moon loolu rek. Lañ fa def ak as néew di ko xeeb, mooy hôpital Youssou Mbargane Diop moo ko def.
Voilà, Mbaye Jacques Diop, maître Mbaye Jacques Diop, yàgg ci politique, pancarte yi ba tey jii ne si au maam. Nga jàkkaarloog moom ci émission Contradiction te di def yenn yoo xamante ne ay constat, par exemple Rufisque nu mu mel, doo ci ànd ak moom, bii dafay xaw a compliqué.
Waay, te moom aussi, xam nga, papa la ci man, sama papa la d'ailleurs. Te aussi di ma nangul à chaque fois di wuy si, parfois mu jóge Tëngéej teel a ñëw nag. Bu ñëwee vraiment toog préparé wu et tout. Moom aussi vraiment ñi ngi koy gërëm bu baax ci loolu. Mooy li ma ko wax, xam nga Mbaye Jacques aussi dañu wax ni ci ñi ëpp turandoo ci Sénégal la bokk. Loolu laa ko ni est-ce que du loolu nga def Tëngéej?
Yaa baax.
Maanaam yaa baax ji. Topp ut turandoo te Tëngéej nekk dëkk boo war a defar. Xam nga loolu c'est des questions contradictoires yoo xam ni mën na choquer, mais kii tontu aussi ci moom la dépendre. Ci ni nga xam ni noonu la ciy tontoo. Parce que loolu itam xalaat la boo xam ni mën nañ ko gisee noonu. Parce que koo xam ni dem na ba ay turandoom romb 100 turandoo, mais baax na aussi ñu xool ndax loolu la topp. Wala aussi liñ ko joxoon teg na ko ci.
En sachant que faluñu ko woon xëy na pour turandoo yi. Alors une dernière question, parce que temps bi dab nañu rapidement ci Maître Mbaye Jacques Diop, gis nañ ne jege si na APR pour. Noo koy
Tout à fait, wax nañ ci parce que loolu d'ailleurs moo nekkoon question boo xam ni sax dama gisoon rek que ni moom après Parti socialiste, Wade, après Wade, ma laaj ko, mais xam nga expliqué na ma pourquoi mu.
Ses raisons.
Ses raisons.
Voilà, ñuy nag jeexal nañ kon intervenant yi, dañuy nag ñëw Pape, balaa ñuy dem ci livre, am na beneen livre booy waaj a génne. Balaa livre boobu dama bëgg nga wax ñi ngay xamante ne ñooy seetaan Faram Facce chaque semaine lan moo ci yees exactement, fan nga jëm ak ñoom laataa ñu dem ci livre bi pour tëj.
Waaw, bon, li ci bees, Papis, mooy li nga xam ni mooy dinañu bëgg daal gën ko yaatal. Par exemple débat bi ñu doon def à quatre, dinañ ko delloo si mais à deux. Parce que débat aussi dafa am solo. Par exemple jamono day toll foo xam ni yow miy interviewé, bon, say argument day des aussi parce que culture générale benn bi du ñëpp ko am. Donc dafay baax question yi ñi nga xam ni ñooy concerné yi toog ci seen biir mën ko wax, surtout ñoom bu dee ay politique lañ. Ñooy gën a mën a defante ci seen biir. Yow doo def lu dul jongler, après mu jeex. Donc loolu dinañ ci revenir et puis nag maintenir aussi li nga xam ne mooy interview bi ci style contradictoire bi. Loolu moom dina nekk loo xam ne luy am la. Jigéen ñi aussi vraiment dinañ leen gën jox cër ci émission bi. Ñeneen ñi nga xam ne aussi nit ñi xamuñu leen bu baax, dinañ jéem leen bàyyi xel pour que ñi nga xam ne aussi seen chance la ñu def ko, te loolu aussi rôle télévision la. Loolu dinañ ci bàyyi
Di ngeen si bàyyi xel. Voilà, beneen laaj bi moom la ñuy tëjee émission bi, Pape, ngay pare benn livre, benn téere boo xamante ne yaa ngi koy pare, lu la inspiré ak lan mooy nekk ci téere bi? Faram Fàcce moo ciy nekk, jaar-jaaru Pape Ngagne la, lan ngay proposé?
Waaw, comme boo Comme boo waxee Faram Facce di nga wax Pape Ngagne, donc loolu lu bari ci Pape Ngagne du ci ñàkk ci livre boobu. Mais li ci ëpp solo mooy li nga gis nii, parce que am na loo gisul. Li nga gisul, c'est important pour que loolu aussi ñu xool li ci lu ci bëri ñu def ko ci livre, fixé ko. Parce que aussi dañu fi ñaan Yàlla jóge, c'est vrai, ñeneen des fi, lan lañ doon def ñu mën ko jàng gis ko. Initiative boobu dama ci rafetlu xalaatu directeur u télévision bi muy Ndiaga Ndour. Bi ma amee xalaat bi wax ko, daf ko apprécier à sa juste valeur. Et puis coopérer ci nag. Gëm ko. Dafa am benn artiste bu mu produire, mu ne ma: "Pape, ni nga gëmee sa livre bi ba tout le temps nga ma ciy wax, noonu laa gëmee ni artiste bi dafay dem." Donc mu loolu aussi nekk lu am solo pour won ma rek gëm nga li ngay def, man gëm naa li may def. Donc projet
Alors pour mu leer, dafa am coproduction la wala yow yaa am sa idée bopp, Ndiaga di la si jàppale pour mu?
Non, je waxuma Ndiaga, groupe bi laay wax.
Groupe bi.
Je parle pas de Ndiaga, dama ko wax rek ci ni nga xam ni noonu la coopérer. Mais mbir mi du suma yëf. Par exemple yëfu groupe bi la, comme ni ma la ko waxee, boo waxee Faram Facce da ngay wax Pape Ngagne, mais da ngay wax Télévision Futurs Médias. Donc c'est le groupe, c'est yëfu groupe bi la. Ñoom, man ma am xalaat bi, ñu ànd ci ak man.
Ak ñan ay partenaires am ngeen ko ci?
Non, bien sûr, parce que xam nga aussi comme li patron bi di wax rek, Youssou, Parfois dafay wax ni il faut ñu comprendre ko, xam fi mu jëm. Bon, ñun nag dañuy am chance un peu di jéem a comprendre, mënuñu nekk ci xelam. Mais initiative yu mel nii dafa bokk ci di ko jéem a jëli, parce que aussi le fait que yow nga xalaat que ni yaa ngi ci groupe bi et que war nga am benn idée wu boo xam ni dafay lancer benn livre, livre boo xam ni même prestige bi, c'est vrai que yow lay doon, mais aussi groupe bi la. Loolu yaakaar naa xalaat la boo xam ni bi ma ko amee, gis naa ni porté nañu ko. Livre boo xam ni Mamoudou Ibra Kane ni mu ko porté, mënu ma la ko wax. Alassane Samba Diop, damay dem discuter ak moom ci ay yenn partenaires yoo xam ne dinañ ci ñëw, ni nga xam ne noonu la koy décanté. Birane Ndour, la même chose, ci ni nga xam ne noonu la collaborer, nga xam ne à chaque fois du tardé dara ci moom ci affaire yi mën gaaw. Donc yooyu yëpp nekk ay madame Ndiaye surtout, nga xam ni presque léegi moom mooy suma assistante, suma secrétaire. Donc mu nekk loo xam ni vraiment man am naa ci satisfaction te eggaguñ ci pour nga xam ni kon livre.
Kon livre bi kañ lay génn rapidement?
Bon, livre bi waroon nañ ci sori, mais comme dañ ko entamé woon ci benn mois boo xam ni, parce que livre bi dafa am innovation bu ñu ci def, dañ ci bëgg des partenaires ñoo xam ni en contrepartie de la visibilité bi leen groupe bi di jox, de la publicité, ñoom aussi dañuy fay ci publicité boobu. Par exemple, dañu am benn page partenaire bu ñu ciy def. Page bi seen logo moo ciy nekk. Au-delà de logo boobu aussi, il y aura des citations ci télé bi, journal bi ak ci rajo bi. Donc benn package la boo xam ne moom la ñu proposé partenaires yi. Et j'ai vu que ni vraiment ñi ngi sant Yàlla, parce que fii ba fii may wax ak yow nii, am nañu ci réussite bu ñu mën a jàpp à 70 % ci partenaires yi.
Partenaires yi. Voilà Pape, kon moo nekkoon sa faram-fàcce.
Tout à fait.
Ah, ñu lay ñaanal nga dugg ci saison bi sa nooy boucler, parce que le temps nous a rattrapé.
Tout à fait, Papis. Alors di la gërëm, di wax ni aussi dañu nekk ci groupe boo xam ni nañu ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey yépp te ñu bokk ko, ku ci nekk Yàlla defal la jàmm, parce que bu fekkee da nga bëgg, je pense foofu laay njëkkee. Ki nga xam ni li nga koy gis moo ëpp li ngay gis sa famille, kooku mooy sa mbokk. Kon loolu laay ñaanal képp koo xam ni yaa ngi ci groupe Futurs Médias, ci support yépp, muy ci gfm.sn, muy ci l'Observateur, muy ci rajo Futurs Médias, muy ci li nga xam ne aussi moom mooy Télévision Futurs Médias. Papis, da ngay xool que télévision bi am na ñoo xam ni tey yow yaa leen intéressé ci télé bi, ci ay téléspectateurs. Bu dee Papis la, ils sont ok. Da ngay xool ñoo xam ni Pape Cheikh Diallo bu commencé Yeewu Leen, dañ koy seetaan Pape Cheikh ba mu jeex, ñu koj ko ci rajo bi, bu paree ñu fay. Poté bu commencé 0 heure, moom la ñuy seetaan. Xam nga loolu, il faut nga nekk télévision bu mag pour ñeme ko def. Ay émission 0 heure, 1 heure du matin en direct, loolu boo dee télévision non caaxaan mënuloo ko def. Loolu aussi muy idée boo xam ni ñi nga xam ne ñoo ko porté téye ko am nañ ci mérite. Donc ñoom aussi loolu nañ ko rafetlu à sa juste valeur. Di la wax ni ñooñu ñëpp dafay wane ni bari nañ ay nit yoo xam ni tey da ngay xool émission bi nga xam ni Wareef, madame Babou mi ngi koy def. Xoolal depuis mu koy def, nga xool audimat bi, macha Allah. Nga xool aussi taxawaay bi ñu ciy def, ni nga xam ne noonu lañ koy innover côté décor. Nga xool coono yi ñu ciy daj bu ñu ko waree déplacer. Nga xool déplacement, nga xool que ñi nga xam ne ñoo yor groupe bi aussi am nañ yéene yóbbu ko fu sori. Ñi nekk ci groupe bi am yéene dem fu sori. Loolu yaakaar naa bu àndee ak ndimbalu Yàlla mën nañu sori. Mais loolu nag, maanaam gàcce ngalaama bi, ñi ko moom mooy ñi nga xam ni ñoo ko def. Parce que mooy li nga xam ni mooy slogan bi: nous vous devons notre leadership.
Notre leadership.
Groupe Futurs Médias, ñan la ñuy wax? Mooy ñi nga xam ne ñooy seetaan, di déglu, di lire, internautes yi en même temps. Ñooñu ñoo moom gàcce ngalaama bi, parce que fu groupe bi egg, ñoom ñoo ko fa eggale. Donc mérite bi ñu ngi leen koy delloo bu baax a baax.
Voilà, bon vent à Pape Ngagne, bon vent. Ñu lay ñaanal nga yegg si sa saison bi ak jàmm ak innovation yi. Dégg ngeen ko, mu nekkoon Faram Facce, l'inviteur invité. Man maa fi àndoon ak moom pour ñu def ko. J'espère que yàquma ci lu bari, dama fay juuxoon. Pape, merci de la confiance, merci. Nekk leen si programme mu Télé Futurs Médias. Ñu jox leen ndaje incha Allah si beneen jotaay incha Allah. Merci.
Yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne.